Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Ñu fas yéene waxtaanee mbokk yi ci li nga xam ne moom mooy li nga xam ne mooy attaque 1973. 1973, ñu ñëw rek ci li nga xam ne moom mooy waxtaane leen ci jaar-jaari Cheikh Ibrahim ci xat mi. 1973 Baye daf ci def voyage. Voyage bi mu def mooy dafa jógee fii nii Dakar, def wàcc Tripoli, jigee Tripoli muy Trablus, dem def umra, retourné. Ma nga àndoon ak sama baay Cheikh Mouhamed Lamine Ibrahim Niass ak sama baay Cheikh ak Cheikh l'Oustaz Ibrahim Mahmoud Diop. L'Oustaz Ibrahim Mahmoud Diop ñoom muy sama baay Cheikh Mouhamed Lamine la ànd ak ca yoon woowu, ak sama baay Cheikh Mouhamed Lamine Ibrahim Niass la ànd ak sama baay Cheikh Ibrahim Mahmoud Diop. Ñaar ñoo ñu la àndatoon ci yoon boobu. Dafa am benn bayti baay dafay wax bi laylati mi'raj ar-rasuli fa haajali ca Sayrul Qalb, ca fin ba nga ba dégg baay mu ne la daa Libi al-gharra wa arda bi ma qada. La daa Libi al-gharra ca Libi ak la fa xew ci xew-xew, wa arda maa ngay gërëm bi ma qada ca la nga xam ne dogal nga ko foofu ca Libi. Moo amoon jamono nag comme dañuy jàng nañ Sayrul Qalb ak diwaan yeeg téere yi jàngoon nañ ko ci jamono ci daara ji fii, jàngoon ko. Ki ma jàngoon Sayrul Qalb mooy suma sanad mooy sëñ Daar Ousmane Ndiaye. Sëñ Daar Ousmane Ndiaye jàngee ko ci Barham Diop, Barham Diop jàngee ko ci Baye. Dama koy nettali tout le temps. Léegi bi ñu ñëwee léegi la dali bel xarra warda bi ma qada. Mu am nag jamono ma déggoon benn waxtaankat ci waxtaan ca rajo, muy waxtaan li mu wax daal nettali yooni Libi bi, ne boobu moom ak diw ak diw ak diw boobu ñoo ngi nekkoon 1973, mu ngi leen fekk Libi ñiy jàng, nekkoon ay étudiant foofu. Bàyyi ba mu fa jaaree nangam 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 nangam. Waaye lim nettali daal bi ma ko dégloo ci rajo yi, waxtaan wa daal doyul ma, ndax waxtaan wi dafa xaw a am ay safar yu bëree bëree bëri, daf cee yokk daal. Waaw, am na ci yoo xam ne daal boo xamee Baye ak waa ji nim nettali daal dafa xaw a day waar. Léegi nag ma ne daal kii li muy wax nii daal man daal dégg nga doy na doyul doyul. Waaw, waaye daal ma dox nag ci li nga xam ne mooy voyage bii nii mooy 1973, voyage Baye Libi. Maa ne naa laajte ñan la àndatoon. Bi ma laajtee ñu ne ma sa baay Cheikh Mouhamadou Lamine Ibrahima Mahmoud, Cheikh Mouhamadou Lamine Ibrahima Niass la àndatoon, àndoon nag Barham Diop, ñoo ñaar ñoo àndoon ak moom ci voyage boobu. Léegi nag suñu baay Cheikh Mouhamadou Lamine Ibrahima Niass moo amoon adiya ca gannaaw, ñu àndoon man ak moom ak ma àndoon ak sama baay ci yooni Maroc ci Durusul Hasaniya hadiya ca gannaaw 2015. Bi ñu nekkee ci dégg nga ci voyage boobu nag ci laa laaj Cheikh Mouhamadou Lamine Ibrahima Niass, ma laaj ko mooy baaba, ma laaj ko ne ko voyage bi daal 73 bi dama cee déglu diw mu daf cee waxtaan, waaye waxtaan wi daal li mu doon nettali daal daf maa doyul. Am na sax ñu ci bind téere itam yoon woowu, te liñ bind daal doyul dara. Waaw, ndax yoon wi Baye ni mu daan doxalee ak ni mu daan doxee du bokkut ak li gars yi di nettali daal. Baaba ne ma kooku lu mu nettali, ma nettali ko ko. Bi ma ko nettalee li nga xam ne moom la kooku nettali, ki nga xam ne nee na woon 73 fekkoon na ko Libi nangam nangam. Baaba ne ma demee wut noonu, demee wut noonu. Mu ne ma ni mu demee mooy Baye ca jamono jooju mu ne ma moom passeport diplomate la am, diplomatie la buy yëngatu, dégg nga. Baye day wax ak Senghor, Senghor daf koy wax Senghor fi mu bëgg a dem, su bëggee dem réew mu bëgg a dem Baye daf koy laaj, dégg nga, Senghor daf koy laaj. Bu ko waxee ba pare nag mu ne nag Baye ci lay Senghor nag wax ak affaires étrangères, dégg nga. Yoon wii nag mu ne ma Baye ci yoon wi dafa waxoon ne moom dafa bëgg a dem Tripoli muy Trablus, dafa bëgg a dem pour ndokkeel, dafa bëgg a dem umra, day dem umra. Waaye nag ndax Baye waxoon naa la ci waxtaan yi may def nii ne la woon Baye udu rabita al alam islami la, udu la mun ci rabita al alam islami, seen jalasaat yi ñaari yoon la ci xat mi, dégg nga, muy si shahru rajab ak dul qeeda. Ñaareel ba nag léegi Baye dégg nga ñaari yoon lay dem ci jalasaati rabita bi. Bu ñu taxawee hayat kibaar al ulama, hayat kibaar al ulama sax mu ngi ko taxawoon 1971 moom itam ci doom yi ña nga xam ne ñoo taxawoon rabita la rek, waaye rabita moo gën a yaatu, dégg nga. Terewut Baye 73 mu neexoon dafay dem umra, Xam nga comme day dem ci jalasa rabita bi, waaye itam day boole waaye day umra. Léegi nag Senghor wax ak affaires étrangères pour ne Cheikh Ibrahim dafay ñëw, dégg nga, jugee Dakar, bu jaaree Dakar day dem, nee na dafa bëgg a dem Tripoli, Trablus, te bu yeggee Trablus, Senghor bàyyi woon ko ne ko daal dafa bëggoon bu jaar Trablus pour gis ak Muammar al Kadhafi, dégg nga, bu ndax dégg na ne ca jamono jooju, ndax Kadhafi moom itam def na coup d'état 1969, jëlee fa Sanusi, muy buur bu njëkk ba. Ba pare léegi nag moo Kadhafi bi mu toogee jamono jooju daanaka bokkoon na ci ndaw ñi gënoon a ndaw ci, dégg nga, chef d'état yi, wala bu fekkutoon ne moo gënoon a ndaw sax ci àdduna bi. Waaw, léegi nag Kadhafi ne woon dafa taxawal xukm islami, état islamique la taxawal. Léegi nag bàyyi ci jamono jooju, comme lam defoon moom itam ba mu ñëwee Mauritanie, Jumhuri Islami Mauritanie, lam defoon rek, demoon ci Muxtaarul Dada doon ko ndokkee ci année 161 ci xutbatu alaag ga, mu ñëwaat moom it bàyyi, ndax lii am, dégg nga, bàyyi li mu bëgg mooy li muy dund mooy l'islam, li muy dund mooy tariqa, li muy dund mooy, dégg nga, l'islam ak tariqa lay dund. Léegi nag bàyyi boo ñëwee moom jullit la, doomi jullit la, jullit boo xam ne moom lan la wax mooy li Yàlla wax, def leen digle yi, bàyyi leen tere yi, loolu la bàyyi wax, loolu la jëfee. Bàyyi, dégg nga, liggéeyalut kenn ku dul Yàlla, dégg nga, lim liggéeyal mooy liggéeyal na Yàlla, li Yàlla santaane moom la bàyyi wax, moom la jëfee, moom la sant ay taalibeem, moom la sant ay toppam, moom la bind itam. Kon bàyyi ne léegi dafay dem Tripoli, daf ne Senghor dafay jaar Trablus. Xam nga ndax boobu président mooy wax ak affaires étrangères pour ñu bind, ñoom ñooy ñoom ci présidence ak affaires étrangères ñu bind wala ne Cheikh Ibrahim mi ngi ñëw, contacté, dégg nga état Libye pour ne Cheikh Ibrahim Niass dana fi ñëw, dana fi wàcc bésab nangam, te bu ñëwee bokk na ci, dégg nga, ci protocole yi yoonam bi ak ci programme yoonam bi mooy dafa bëgg a gis ak Kadhafi, day continuer umra, dégg nga, Kadhafi. Léegi nag bàyyi départ fi ànd ak Baba Lamine ak Cheikh Ibrahima Mahmoud Diop. Baba moo ma nettali li may wax ni, moo ma ko nettali, li may wax ni yëpp moo ma ko nettali, te mu ngi may dégg. Waaw, ndaxte xisa rox xisa yoon Tripoli dafa bëri ay wax yu bëri yoo xam ne daal gars yi dañ cee sos ba bind, ñenn sax bind na ci ay téere te dara amut. Baba ne ma ñu départ moom ak Barham Diop ak baayam muy Cheikh, muy baay Cheikh l'Islam, ñu départ Dakar wàcci Trablus, Tripoli. Bi ñu wàccee Trablus, fekk nañ état bi nga xam ne ñooy état Libye bi, gouvernement bi ñu ngi leen di xaar, ndax itam boobu barte ba jógee ca xukumat Sénégal mooy ne Cheikh Ibrahim dana fi wàcc, dana départ fii, dana fi wàcc bésab nangam, dégg nga. Léegi état Libye ñoom ñoo leen dalal, xukuma Libye ñoo dalal bàyyi. Biñ ko dalalee, Baaba ne ma ñu def 2 fan, 3 fan, 4 fan, ci ñeenteeli fan ba mu ne boobu Muammar al Kadhafi moom dafa def coup d'état 69, te moom itam gars yi di ko montel ay coups yi du jeex, chaque weer rek wala chaque semaine rek dana def ay dégâts, ñu ngi koy montel ay coups, dégg nga. Léegi nag mu ne Kadhafi xam loolu, te comme RGM yi xam nañ ne ñu ngi koy wan ne ko gars yi ñu ngi leen mont, ñu ngi ci sa kaw. Mu ne Kadhafi moom itam nangut a toog benn place, maanaam ñëw nangut a toog ci capital bi wala mu toog benn place. Léegi nag mu créé ay déplacement ci biir réew mi, ne dafay nemmeeku réew mi, maanaam seet lu jëm ci wàllu bu na tax ci ak nangam nangam. Maanaam moo mu ne Kadhafi ci jamono jooju daf doon def ay déplacement, tey mu ngi fii, suba mu nga fële, gannaaw suba mu ngi fële, hakaza, di déplacé wu ci biir réew mi rek, toogul benn place. Te boobu mu ne li mu doon bañ mooy xam ne ne gars yi ñu ngi koy préparé coup, heure bu nekk ñu ngi koy monter coup, muy mooy léegi nag bu toogee benn place, dégg nga, gooy dana yomba gaa radar yi, gars yi danañ ko mujj gaa capté, jàpp ko wala ñu def ko lañ bëgg. Waaye nag bu nekkee di déplacé wu, déplacement yi doon déplacé wu, kon su boobaa xam nga du mën a, gars yi duñ ko mën a tax di fan la nekk. Léegi nag Baaba ne nag biñ ñëwee ànd ak Baye, gouvernement bi dalal ñu ba pare nag, mu ne boobu Kadhafi mu ngi ko fekkoon ci biir Libye, ci biir région, waxoon na ma région bi ne ma, dégg nga, foofu la ko fekkoon ci benn région, ne ko foofu la Kadhafi nekkoon. Mu ne di bàyyi, mu ne Baaba ne ma biñ defee 4 fan, dégg nga, biñ defee 4 fan nag, mu ne ab barqiya jógee ci Kadhafi mu ñëw ci Baye, ñëw ne, dégg nga, gouvernement bi indil ko Baye, wan Baye na ko daal axal qaid nee na barqiya bi jógee sa état Sénégal, dañ ko wax ne ko da ngay ñëw jaar fi Tripoli pour ñëw pour ndokkeel ma, pour gisee ak man, waaye man maa ngi fi instant yi ci biir réew mi te nekkuma Trablus. Dama bëggoon, comme dañ maa wax ci sa barke bi jógee ca Senghor ne da ngay ñëw pour continuer def umra. Kadhafi ne Damaa bëggoon mu waxoon Baye ci barke bi état bi indi ne, dégg nga, ne wax Baye ne ko daal na nga continuer demal umra, boo umra ba pare sooy retourné jógee Jedda nga jaaraat fi nag, dana fekk boobu ma ñëw Trablus pour ñu mën a gisee. Waaw, baaba mu ne ma bi barqiya Kaddafi bi ñëwee ci quatrième jour lañ fa def. Mu ne ma ci la bàyyi nag ne kon nañ takk bagage yi, takk bagage yi nag, départ jugee Trablus ñu dem fale Saoudie, bàyyi dem umra. Bi mu demee umra, baaba mu ne ma ñu ne fa ca Funduqu Taysir. Léegi nag bàyyi nekk fa, def na umraam, def na teew na ci jalsa rabita yi muy teew. Barham Diop daf may nettali ne ma am na ku ñuy wax Sayid Mouhamed Amin, Sayid Mouhamed Amin Kutubi Alxasani. Kooku dafa def benn diwaan tuddee ko Nafxu Tiib fi madxi Alxabibi, Nafxu Tiib fi madxi Alxabib sallallahu alayhi wa sallam. Barham Diop ne ma Mouhamed Amin Kutubi ab bi ne ma dafa def, daf daan def, mu ne ab sufiyanke la, ndax Barham Diop bi ma la bi ne Mouhamed Amin Kutubi, ma ne ko ah Kutubi xanaa moom ci famille Kutubi. Mu ne ma yaakaar naa daal Kutubi aslan, mu ne ma moom dafa mel ni Liban la wala Lubnaani la, ndax itam ma ne ko ndax Kutubi dañoo tasaaroo, am na ñoo xam ne famille Kutubi am na ci ñu nekk Liban, am na ci ñu nekk Iraq, am na ci ñu nekk Soudan. Mu ne ma nag moom daal jamono jooju Liban la daan jógee, Liban la daan jógee. Am na nag mazar ca Iraq. Waaw, kilifa la, sufiyanke bu mag la, di borom xam-xam ca jamonoom, taalibe bi di ko de nee ba nee nañ xutbu zaman la, dégg nga, ci wilaayatu wax dëgg Yàlla, loolu mooy garaat ci wilaaya di kilifa. Boo xam jóg nee na Mouhamed Amin Kutubi wala la bàyyi la woon, soppe bàyyi la woon, def na benn qasida bu ci bàyyi sax di ko tagg. Waaw, man mu ci suma kayit yi, waaye kayit yi bëri. Suñu kilifa gële muy al ustaaz al Cheikh Mouhamed El Mahi Ali Cissé waxoon na ma ne ma soxla na, dégg naa qasida boobu waaye amul ca nusxa. Ma ne ko mu ci suma kayit yi, waaye comme sumay kayit yi dañoo bëri, ma ne ko jamono incha Allah su ma ko gisee dana la ci yónnee nusxa. Waaw, Mouhamed Amin Kutubi moomu, Barham Diop mu ne ma wala la bàyyi la woon, daf doon def, dégg nga, moom itam, dégg nga, udu la woon ca rabita alam islami, daf daan dajeeg Baay, dégg nga, def na benn qasida comme li ma la wax, suñu kilifa Cheikh Hamad Amin, Cheikh Hamad Ali Cissé moom moo jox ixtaar boobu te fekk mu suma kayit yi. Mu ne ma qasida boobu bëgg na ko, ma ne ko baax na, man nag suma kayit yi bëri lool, léeg-léeg may wër dara ba mu yàgg rek ma dajeeg loo xam ne kii ma ko, ma ne ko heure bu ma ko gisee incha Allahu. Waaw, waaye nag léegi Barham Diop ne ma Amin al Kutubi dafa ñëw dem ziyaara ji Madina Munawara, fekk mu ne ñoom, Barham Diop ne ma ñun dem nañ ziyaara Madina Munawara, dem nañ Madina Munawara ba retourné fa ndox Taysir, fa ndo ñëwaat Jedda. Léegi nag Mouhamed Amin Kutubi bi mu retourné ziyaara Madina ba pare nag, dégg na Cheikh Ibrahima Niass xaritam mu ngi fi fa ndox Taysir fi muy daal. Barham Diop mu ne ma léegi Amin Kutubi, Mouhamed Amin Kutubi ñëw nuyu si Baay ci fa ndox bi mu ñëw nuyu si Baay, mu ne ma yoor yoor, mu ne mu ñëw fekk Baay mu ngi toog. Mu ne ma Barham Diop ne maa ngi toog, ñu ngi Baay a ngi tëddee pegg noonu, mu ne ma ñu ngi koy, maa ngi koy bësal, mu ne ma maa ngi koy bësal. Barham Diop ne ma Amin Kutubi bi mu duggee ñëw wax bàyyi na ko daal moom dafa def jógee Madina Munawwara te dafa def benn qasida ci Yonent bi, dafa bëggoon jàng ko ci kanami Baay. Bàyyi na ko bismillah. Barham Diop ne ma Amin Kutubi di toog commencé di jàng qasida gi, mu ne ma man maa ngi bësal Baay. Mu ne Amin Kutubi ne qasida gi xam naa danaa ko jàng may ko taalibe yi. Waaw, diwaan bi yëpp Barham Diop moo ma ko joxoon, nee na ma woon Nafa Tiib fi Masal Habib, Amin Kutubi mayoon na Baay ñetti nusxa ci diwaanam bi. Baay bi mu ñëwee ci jamono jooju dafa jël benn nusxa ba mayoon ko benn kilifa. Barham Diop waxoon na kan la, waaye def na ma may na ko benn kilifa ci réew mi. Ñaari nusxa yi mu dénk ma ko. Ustaz Ibrahima Mahmoud Diop di ma wax ne ma yow suma doom, suma doom, yow borom xam-xam nga, kilifa nga, danaa la may sama am dénkoon na ma ñaari nusxa yi, waaye danaa la may benn bi. Léegi moom moo ma may benn bi. Léegi nag Amin Kutubi ñëw ne di jàng xasida bi mu def ci kanam Yonent bi sa bi mu jàng ca Medina Munawwara, ñëw di ko jàng ci kanam Baay ci Jedda, ci ndox bi Baay daal. Amin Kutubi ne li bil madinati ahbabun ida nadaru ilayya wallat humumi wanjalat dararu. Mu ne Barham Diop dina nettali ne ma Lii bil madinati ahbabun ida nadaru ilayya wallat humumi wanjala dararu. Barham Diop ne ma Amin Kutbi dafa wax bayt bii nii rek, mu ne fekk maa ngi bësal Baay, Baay ngi déglu, mu ne Baay na def benn tanhiida. Mu ne Amin Kutbi ne beneen bayt ba ne: wa asbaxa alqalbu fi unsin wa fi faraxin jammin wa saxabani tawfiqu wa zafaru. Mu ne Amin Kutbi continué ne: ya ahla taybata hayya innani danifun wa innani lilladi amaltu muntadiru. Mu ne bi mu waxaatee loolu, mu ne bàyyi na bëreet bëreet bëgg a jóg. Barham Diop ne ma bi mu bëggee jóg, ma gaaw crochet Baay. Baay mu ne ma nag xam naa ko: ya ahla taybata hayya innani danifun wa innani lilladi amaltu minhu wa innani lilladi amaltu muntadiru. Mu ne bi mu waxee bayt bi, Amir Kutbi dafa wax bayt bi rek, mu ne ma bàyyi na bëreet bëgg a génne néeg bi, ma xam ne dafa bëgg bëreet jóg daw dem Madina Munawwara ak tànkam sax. Barham Diop mu ne ma ndax man xam naa ko. Barham Diop it xam na ko ndax yàgg naa ak moom, dégg nga, ndax moom itam daf may wax, moom Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop: yow suma doom Ahmed, ñaata at nga def Nigéria? Ma ne ko 5 at. Mu ne ma ba ma xamee 5 at dama sama baay Mahmoud Diop jox baay. 5 at ba ma ko xamee dama sama baay Mahmoud Diop jox sa maam sa xarit. Léegi nee naa la Barham Diop ne ma bi Amin Kutbi ne ya ahla taybata hayya innani danifun wa innani lilladi amaltu muntadiru, mu ne bàyyi na bëreet rek mel ni ku bëgg a génn néeg bi rek. Mu Barham Diop mu ne bi mu ne bëreet fekk mi ngi tëddoon pegg, ma koy bësal, bi mu ne bëreet jóg rek ma gaaw. Barham Diop ne ma ma gaaw rek crochet bàyyi crochet. Mu ne ma bàyyi ma ëpp doole gaa, waaye mu ne ma ma gaaw suma doole ji yëpp ma gaaw téye ma, maanaam mu crochet loxo yi, mu toog mu téye ko. Barham Diop ne ma ma téye ko. Mu ne bi ma ko téyee léegi nag Amin Kutbi jàng qasida bi ba mu jeex. Ci xaala boobu mu ne ma bàyyi di jooy nag, mu ne ma bàyyi di jooy. Bayt bu Amin Kutbi jàng rek mu ne bàyyi ngay jooy. Mu ne man maa ngi crochet bàyyi téye ko nii bu baax, bàyyi ngi toog, mu ne maa ngi toog, bàyyi ngi jooy. Dégg nga, Amin Kutbi bayt bu mu jàng rek mu ne ma bàyyi ngi jooy, man itam maa ngi crochet bàyyi toog, Amin Kutbi moom di jàng. Xam naa qasida bi lay jàng lépp rek may ko taaliba yi tabarrukon. Amin Kutbi diwaan bi macha Allah mutawilaat yu am solo la, waaye nag comme xas dégg nga lii bil madinati ahbabun bii nii la ma Ustaz Ibrahima Mahmoud Diop nattale woon ci seen ñoom bi 1973. Xam naa ma jàng ko may ko taalibe yi ak képp ku ko bëgg a toxal. Kon Amin Kutbi ne: lii bil madinati ahbabun ida nadaru ilayya wallat humumi wanjala dararu wa asbaxa alqalbu fi unsin wa fi faraxin jammin wa saaxabani tawfiqu wa zafaru. Ya ahla taybata hayya innani danifun wa innani lilladi amaltu muntadiru. Ya ahla taybata hayya innani danifu wa innani lilladi amaltu muntadiru. Jarat awaidukum anna almuhibba ida naadaakum bilisani alhubbi yanjabiru. والحب ملء جناني بل تجسم في شخصي على صورتي إن دلت الصور. يا سيد الرسل أدركني فما بقيت لي حيلة غير حب فيك يدخر. لله ميلادك الغالي الذي سعدت به البسيطة وانجابت به الغير. يوم به طابت الدنيا فما طلعت شمس على مثله فيها ولا قمر. تحية لك من قلبي معطرة يزيد عرف شذاها روحك العطر. وقائل لي ما تشتاق قلت له أشتاق طيبة شوقا ليس ينحصر. وقائل لي ما تشتاق قلت له أشتاق طيبة شوقا ليس ينحصر. فخلني في ربى الإلهام مرتقبا أستلهم الشعر مما تبعث ذكر، وأسمع أناشيدها أيا مفصلة كما تفصل في أسلاكها الدرر. وقبة سندسي اللون جللها يطوى الغرام عليها وهي تنتشر. وقبة سندسي اللون جللها يطوى الغرام عليها وهي تنتشر. تكامل الحسن فيها فهو مؤتلق يلذه القلب والأحشاء والبصر. وأشرق النور فيها وهو منبثق منها يعم ربى الدنيا ويزدهر. تطاول الشمس إدلالا بساكنها ذاك الذي فاز في ميلاده البشر. لها أحاديث في نفسي أرددها فيلتقي عندها التاريخ والعبر. قامت على حجرة فيحاء طيبة إذا ذكرت علاها دانت الحجر.
قد فاقت العرش والكرسي واستلمت ركنا من الغيب يعني دونه النظر. قد فاقت العرش والكرسي واستلمت ركنا من الغيب يعيا دونه النظر. وجاورت روضة مخضلة أنفا يفوح من جانبيها الورد والزهر، يأوي إليها العباد الصالحون كما تأوي الطيور إلى الأوكار تبتدر. وقام في الجانب الغربي منبره دوما بها دوما بأقدام خير الخلق يفتخر. وقام في الجانب الغربي، وقام في الجانب الغربي منبره دوما بأقدام خير الخلق يفتخر. ولا ترى موضعا إلا له شرف منها ولا منزلا إلا به أثر. وما منازل أصحاب الرسول بها إلا مدارس بالقرآن تزدهر. وطالما زارها جبريل في ملأ من الملائكة إبلاغا لما أمروا. والشهر في كل أرض عشره قمر، والشهر في أرض طه كله قمر، والشهر في كل أرض عشره قمر، والشهر في أرض طه كله قمر. وكل أيامها عيد يجد كما أن الليالي بها في سعدها غرر. البدر فيها جلي لا استتار له، والبدر في غيرها يبدو ويستتر. تلك المعاني التي شاهدتها رسمت عندي لها سيرة تحلو بها السير. يا طيبة الخير أشواقا معجلة إلى متى أنا أستأني وأنتظر؟ يا قائد الجو أنزلني إذا لمعت لعينك القبة الخضراء والحجر. فوقفة عند أبواب المدينة لا تبقي من الشوق مطويا ولا تذر. هناك أقصد شباك الرسول لكي أستغفر الله حيث الذنب يغتفر. نجوى المحب مع المحبوب يسترها عن الوشاة فلا يبدو لها خبر. عليك كل صلاة الله ما تليت في حفل ميلادك الآيات والسور والآل والصحب والأتباع قاطبة والغوث والقطب والأحباب إذ حضروا. Ndeysaan, والغوث mu namu ca baay boobu mooy Amin al-Kutbi. Kon Amin al-Kutbi def qasida bi ci kanami baay. Nee naa la Cheikh Ibrahima Mahmoud moo ma ko nettali ci yoon wi. Bi ñu defee seen umra pare, léegi nag Cheikh Ibrahim décidé nag léegi pour retourner. Sama baay Cheikh Ahmadou Lamine ne ma baay man moom ak baaba ñu ngi, moom ak Barham Diop, baaba ne ma man ak Barham Diop ñu ngi toog ci biir néeg bi. Bi ñu décidé nag pour léegi war a jógee Saoudien nag pour ñëw jaaraat Tripoli pour ñëw Dakar, baaba mu ne man ak baaba Barham Diop ñu ngi toog ak baay ci biir néeg bi. Bi ñu toogee moom ci biir néeg bi, mu ne baay toog toog ba mu yàgg mu ne leen xale yi may leen ma ma xool ba xam buñ delloo, buñ demee Tripoli, buñ demee Trablus, ndax dinañu gis ak Kadhafi am déet. Baaba mu ne man ak Barham Diop ñu ngi toog ak moom ci néeg yi, maanaam xale yi, maanaam baaba baay boobu xale yi, mu ne yéen xale yi may leen ma, maanaam xale yi boobu mu ci moomu doomam, ñaari doomam muy baaba Barham Diop ak baaba Lamine. Mu ne baaba ne ma mu ne leen xale yi may leen ma ma seet ba xam suñ jugee fii buñ demee Tripoli ndax dinañ gis ak Kadhafi wala déet. Baaba mu ne ma jóg, man ak Barham jóg ñu génn néeg bi. Bi ñu génnee néeg bi ci hôtel bi, ñu génn tuuti rek, maanaam keppal ko bunt bi tuuti, ma ñu keppal ko bunt bi noonu rek. Mu ne ma sori, mu ne ma sori, mu ne bàyyi na leen bu leen sori, ñu taxaw noonu rek ci buntu hôtel bi, ci buntu néegam bi ci hôtel bi, dañoo taxaw ci bitti noonu rek, keppal ko bunt bi tuuti rek. Mu ne ma ne ko ñaata minute ngeen def? Baaba ne ma daal une minute, 2 minutes, maanaam matu 3 minutes. Mu ne ma ñu toog tuuti rek. Baaba ma ne ko mu ne baaba ñaata minute? Mu ne ma ay une minute, 2 minutes, matu 3 minutes. Mu ne bàyyi ne xale yi ñëw leen, xale yi ñëw leen, ñu dégg baat bi ñu duggaat. Mu ne ma ne baaba Barham Diop ñu duggaat. Duñ duggaatee toog ci peggam, mu ne bàyyi ne leen waaw, nee nañ ma man ak Lamine suba ñu dem. Léegi Barham Diop yow, mu sant Barham Diop ay liggéey yoo xam ne war na ko dégg nga mottali foofu ca Saoudien ba pare ne ko man ak Lamine suba ñooy dem, Barham Diop nga fekk si ñu fa ca dégg nga feeg 4 fan ca kanam. Léegi ma ne baaba ah yow nee nañ ma gi moom maanaam bi ngeen keppee bunt bi noonu, yéen ci buntu néegam bi daanaka dañ koo delloo néeg bi, keppuñ ko sax, dañoo dellu. Mu ne ma, ma ne ko baaba mu ne ma, ma ne ko waaye yéen déggu leen bruit? Mu ne ma comme genre maanaam comme 4 minutes yooyu mu daan yëkkati nit ñi, 4 minutes yooyu xam nga bàyyi bu bëggee la am daf daan nit ñi dañ koy may ay minute, une minute, 2 minutes, 2 minutes, une minute rek ñu may ko mu xam ñu ñëw wax ak moom. Ma ne ko ñu wax ak moom foofu Kan la, yonent bi la wala cheikh la wala kan la? Baaba ne ma ah xam. Ma ne ko waaw, moom déggu leen bruit? Ah, baaba ne ma ah, fekkoon ne moom yonent bi mooy ñëw, moom ay bruit moom duñ ko dégg. Mu ne ma ndax, mu ne ma man li ma xam daal mooy man ak Baba Barham Diop ñu ngi taxaw ci buntu hôtel bi, ci buntu néegam bi, chambre am bi, te daanaka dañoo delloo néeg buntu bi, tëjuñ ko sax, dañ koo delloo rek taxaw. Ñi ñëw nag wax ak moom, ñun xamuñ lan la. Almuhim ma baaba ma ne ko ñaata minute? Mu ne ma matu, mu ne ma 1 minute, 2 minutes yooyu rek la. Mu ne ma ñu du, mu ne moom ñu toogaat dégg ko. Mu ne ñu ñaaw yegg si leen xale yi, ñu ñëwaat. Mu ne ma man ak Baba Barham Diop ñu toog ci peggam. Mu ne ñu bàyyi nañu, waaw, nee nañ ma waaw, buñ demee daneen gisee ak moom, waaye man ak Lamine ñooy dem tey, dégg nga, ñooy dem suba. Léegi yow sa Barham Diop, yow nga ñëw fekk ñu fa, fekk 3 fan, 4 fan. Mu ne ma nii dañ ko tëralee. Waaw, fekk nag boobu jamono jooju sama baay ñu ci oto bi, bi sax bi baaba di nettali boobu, baaba bi muy nettali boobu, man ak moom ñu ci biir oto bi ak doomam Cheikh Ibrahim Niass, muy baaba, muy Baye Lamine. Baye Lamine, man ak sama baay ak Baye Lamine ñoo ne ci biir oto bi. Bi may laaj Barham Diop boobu, ñu nga jëm ca qasr ba pour ci durusul hasan yi. Léegi ba sama baay ne ci biir oto bi ci kanam, muy Papa Cheikh moo ne ci kanam, man ak Baye Lamine ak Baba Lamine ñu ne ci gannaaw. Baba Lamine bi may nettali ba pare xissa bi, après fekk sama baay daf maa mas a jox benn xaasiya bu ñu koy istixaara bu ñu tuddee istixaaratu sabti. Boobu maa nga nekk étudiant ci Taysir, dégg nga, ma gëmoon ko lool. Istixaara bi da ngay jàng xaw ma fatiha nangam nangam, wa indahu mafatihul ghaybi nangam nangam, ab benn xaat moo nekk sa kanam, boo jàngee ba pare après da ngay tëfli gëmmu jam, dóor sa loxo bi ci benn, teg sa loxo bi ci benn néeg ci xaatam bi, après mu génneel la après aqbil wala taxaf xaw ma daal, dégg nga, bu fekkee ne jàmm la da ngay def, mu ne la aqbil xaw ma daal, dégg nga. Waaye léegi nag ma toogoon jamono ay 2003, ma tukki woon, amoon benn voyage ba ma doon voyagé ca àll Soudan, ca Soudan. Taalibe yónnee ma billet ak visa, ma war a dem defal leen benn conférence. Bi ma jógee ba war a dem, ah, man a xaaral ma def istixaara. Boobu maa ngi istixaara sabti, boobu maa ngi gëm sabti bi. Bi ma defee suma istixaara sabti, sabti ne ma de bul dem, yoon bi baaxul. Waaw, man fàtte naa sax siyax yi naa gi aqbil wala xaw ma lan daal, dégg nga. Sëb bi ma defee istixaara bi daal la sabti génn, mooy ne yoon bi, yooni Soudan yi baaxul. Te foog moom taalibe yónnee nañ seen billet, visa bi ñëw na. Ma ne waaw, sabti moom yoon bi baaxul, te man fi neen taalibe yónnee nañ seen billet, yónnee nañ seen visa. Ma ne ah, xoolal ma tekki sabti te dem rek. Léegi ma dem, bi ma demee tukki dem Soudan, yoon ba neex lool, waaw, neex ci zaahir, neex ci baatin. Bi ma retourné nag, ma ne sabti xamu dara, ci laa jël istixaara sabti sànni ko fële. Léegi nag sama bi ma baaba nettalee ne ma bàyyi daf ko génne ma Barham Diop 1 minute, 2 minutes. Fekk sama baay ba ma joxee istixaara sabti, daf ma daa wax ne ma moom kaamil bàyyi sabti bi daf ko defoon ci jukki kaamilam bi la ko daan def. Waaw, moom mu ne ma bàyyi moom la daan seetee. Waaye bi ma demee ba def sumay istixaara 2003 bi, sabti ne ma bul dem, ma dem ñëw retourné, yoon bi neex. Léegi ma bi ma dégg bu ma toogee sama baay rek dama naan ko sabti xamu dara. Mu ne ma sabti xamu dara, Ahmed, istixaara mooy sama baay moo ma ci joxoon ndigal, baay moo ma ci joxoon ndigal, te ci jukkeem bi da ko defoon jukki kaam. Ma ne ko papa, baay daf leen doon cey noonu rek, waaye xam nga ne sabti yëfi tànn ceeb bi baay nekku ci. Waaw, ay jàng di tëfli di jëm sa loxo ci ay, dégg nga, di jëm ci ay loxo. Après ma ne ko ci kanam Baba Lamine, ma ne ko léegi papa, su fekkoon ne maanaam istixaara sabti moom la bàyyi def, lu tax muy génne Barham Diop, lu tax muy génne Baba Lamine? Sabti kay jarul génne, sabti kay mën ngaa toog ci digg mbooloo mi, toog ci stade bi sax di def sa sabti. Waaw, dégg nga, Baba Lamine ndeysaan fekk mu ci biir oto bi, comme magam la am te comme sama baay moom dama ko yab. Baba Lamine ndeysaan, Baba Lamine moom dafa mujj rus sax ndeysaan. Xam naa mu ne wax kii moom mu nag, dégg nga, après Baba Lamine man a fekk man a baaba, sama baay dafa maa jox benn istixaara muy sabti, naan ma bàyyi daf ko génneel ci jukkeem bi jox ko ko. Baba Lamine ne ma ne ko sabti bu fekkoon ne bàyyi sabti lay def, kon du leen génne ak Barham Diop ci néeg bi. Ñaare ba bu ngeen ñëwee, bi ngeen retourné ci néeg bi, xam nga daf leen wax, wax nañ ma sabti moom amul ay wax leen na sax. Sabti moom da ngay toog feneen ko laay toog fi nga toog, wala nga toog fi nga toog jàng sa way ñëw gëmm ba pare di sëpp say baaraam ci ab benn xaatam. Ma ne ko loolu jarul génne kenn. Après ci la ma ne ci la sama bàyyi na ko bàyyi lim doon def, dégg nga, loolu digganteem ak boromam la woon. Ñaareel ba ñooñu ñëw wax ko, dégg nga, loolu du sabti. Ma ne ko sabti xamul dara, man moom laa jël sabti ma sànni fa la man. Kon léegi bàyyi wax na doomam Baba Lamine, wax na doomam Barham Diop lim leen wax, wax nañ ma ne ma waaw, danañ buñ koy jënde dem taw jëm Tripoli, danañu gisee Kaddafi, waaye man ak Lamine ñooy ànd, ñun ñooy dem suba. Barham Diop yow fekk 3 fan, 4 fan nga fekk ñu. Baba Lamine léegi mu ne ñu jóg, man ak moom ñu ànd ci ëllëg sa dem Tripoli. Fekk itam gouvernement ba ba tey, ndaxte itam ixtaar la bu jógee ci riasa jumhuriya Sénégal.
Te boobu bàyyi diplomatie la. Li ci gars yi di nettali noonu ci suuf ak li ñu ciy bind ci téere yooyu yëpp dara xamu ci. Baaba Lamin moo ma nettali te mu ngi may dégg, te ni ma ko nettali laa koy nettali. Baaba ne ma bi ñu retourné, man ak moom ñu wàcc Tripoli, gouvernement bi ñu dalal ñu ci hôtel bañ ñu dalaloon. Waaw, teeru ñu dalal ñu fa ñu dalaloon. Bi ñu dalalee fa ñu dalaloon, léegi ñu bàyyi baaba mu ne ma ñu bàyyi fa Barham Diop Saoudia, ndax bàyyi ko sant ay liggéey mu bañ ñu bàyyi ko fa. Baaba ne ma bi ñu ñëwee ñu dalal ñu fam ñu dalal. Léegi nag biñ toogee ba ca ñeenteeli fan ba, mu ne Barham Diop nag jógee Saoudia ñëw yegg si moom it, ñu indi ko moom itam état bi, mu wàcc ñëw ci fi ñu dal man ak Baye. Mu ne baaba ne ma bés bi Barham Diop yegg si, mu tombeeg guddeeg mi'raj rasul, bi laylati mi'raj rasuli. Moo tax bàyyi naan bi laylati mi'raj rasuli fa haajali dafa ina minha aqtafi. Dégg nga, ndaxte baaba ne ma Barham Diop bés bi muy retourné, gannaaw bi ma yeggal maa bàyyi ñetti fan, ñeenteeli fan ba, Barham Diop bés bi mu yegg si moom jógee Jëdda fekk si ñu, mu ne bés ba moo tolle woon le 27 ci weeru rajab, muy lan? Muy laylatu mi'raj rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, muy guddi gi ko Yàlla rañaan. Ndax boobu baaba ne ma jamono jooju Qaddafi dafa taxawal état di déclaré na moom état islamique la taxawal, te dafay feete lépp lu jëm ci wàllu, dégg nga, feete jullit yi, daf daan feete, dégg nga, mi'raj rasul. Baaba ne ma léegi bi baaba Barham Diop yegsee ci guddi googu, mu ne Qaddafi fekk moom mi ngi Trablus, yegsi na moom itam, jógee woon na ci tukki ba ñëw na Tripoli. Mu ne Qaddafi yónnee ne nañ oolu Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass pour tey nañ ko indil invitation pour ne moom Qaddafi dafa am dafay def ca qasru mu'tamarat, dégg nga, ca fa ñu defee seen congrès yi, dafay def tey ihtifal bi mi'raj rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ci tey jii ci guddeeg sa, dégg nga, 27 min shahr rajab, ci 27 fan ci weeru rajab. Barham Diop ne, dégg nga, ba Qaddafi ne dafa bëggoon bàyyi ñëw, dégg nga, pour def fa discours boo xam ne dana wax ak jullit ñi. Léegi baaba ne ma bi invitation bi ñëwee pour ne Qaddafi moo soxla Baye, Baye ñëw ca jotaay ba tey, bu jotaay ba ay boori 9 heures lay doon. Léegi nag bi mu ne bés boobu muy bés leelatu mi'raj boobu, bés boobu Barham Diop yegg si, baaba ne ma keroog mu ne Baye dafa am loo xam ne fa ko doon gaar, te mooy lan? Daf daan toog ba mu yàgg rek ndiggam li bu ko daanee, mu ne Baye day tëdd na ñëmm, dégg nga, dara yëkkam dara ci ca moom jëmmam ji du yëngatu, maanaam dafay tëdd nii rek, dégg nga. Mu ne nag ñi nga xam ne ñoo ko jege ci ay doomam ak njabootam, ñoom ñoo daan xam, waaye mu ne Baye mën naa tëdd nii te loolu day diire léeg-léeg benn fan, léeg-léeg ñaari fan. Ma ne ko waaw, loolu day moom mooy lan? Tajalliyaat yi la rek, dégg nga, maqaam gi la. Baaba ne keroog ci guddi léegi, keroog ci bés ak mi'raaj boobu noonu, mu ne affaire bi gaar Baye. Baye mu ne Barham Diop bi mu yegsee ñu fekk daanaka Baye dafay tëdd ca lal bi noonu, dafa naan ñëmu rek, waaye lenn cëram yëpp ay, dégg nga, ndigg li mu day bañ, yaram yëpp day bañ. Waaye nag famille bi, njaboot gi ñooy xam. Waaye nag ma ne ko waa tajalliyaat yi ak maqaam gi la, dégg nga. Mu ne ma loolu fa koy gaar benn fan, ñaari fan, te day ni mu ñëwee lay demee, du docteur, du docteur, du dara. Waaw, ma ne ko waa loolu, dégg nga, wa tara aljibala taxsibuha jamidatan wala taxsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahabi suna Allah alladi atqana, wala nga ne, dégg nga, inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insanu. Al insanu muy kooku muy cheikh al islam boobu. Waaw, ma firil leen ko noonu, wa xamalaha al insanu bu ko jël muy mutlaq, wa xamalaha al insanu innahu kana zaluman jahulan. Nga amoon ca maqaamu, dégg nga, fële mu ne loxoon al amanata ala samawati, nga amoon ko samawati, nga amoon ko mooy aalam yi nga xam ne mooy maqaam annabi, mooy aalam ulwi gi di barab annabi. Nga amoon al ard, mooy aalam gi nga xam ne moom itam maqaamul wali cheikh, dégg nga, mu cheikh xatm tijaani. Fee nga amoon nubuwatu ca kaw, muy lan? Muy uluwu gi, muy maqaam, muy samawat wal ard. Nga amoon ko moom itam muy, dégg nga, muy maqaamul wali, muy cheikh xatm tijaani, dégg nga. Waaye nag fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insanu. Bu ñëwee bàyyi, bu ñëwee dañ ko fekk mu naan di junju naan la falam yati abdun bil jaraimi misla ma li al abdi, falam yati abdun bil jaraimi. Bu ñëwee ci innahu kaana zaluman jahula, zaluman du firi mukk mukk siga mubalaga ci tooñ, jahulan firi siga, du siga mubalaga ci bi réer, déedéet. Innahu kaana zaluman jahula wax la. Waaye tam moo tax bàyyi bu ñëwee foofu falam yati abdun bil jaraimi, bu muy wax di nammu maqaam gi, dégg nga, mooy amaana gi nga xam ne téye na ko, moo tax diisaay maqaam gi moo tax nga fekk ko fii mu naan la, nga fekk ko nag, dégg nga, mu tëdd ca bés ak mi'raaj ga ca Libi. Moo tax mu ne la daa Libi al gara wa arda bi ma qada. Baaba ne ma ci bés bi Barham Diop yegg si keroog, mu ne bàyyi def na ñim mu ca lal bi mënta yëngatu, ndigg li daare ko.
Sama baay boobu mu ngi ci oto bi, muy Papa Cheikh, ne baaba lu ko daane Barham, baaba ne baaba moom mu ci oto bi fekk mooy nettali. Baaba ne sama baay ndigili sëriñ bi mooy ndigili ko doon daane noonu. Sama papa ne ko ah waaw waaw. Après ma ne baaba ah baaba demal ndigili bu ko daane woon daanaka man baay mën naa nekk ci kaw lal bi tëdd nii, dégg nga, mënta yëngatu journée bi yëpp wala 2 fan. Mu ne waaye loolu, mu ne ma ñi ko jege ci njaboot gi wala ñeen, dégg nga, ci soxna yi rek wala ci njaboot gi ñoo xam loolu. Ñim ñëwee nag noonu lay demee. Ma ne ko waaw, loolu de xam naa jaam bu xeebu bu sori moom itam, bu dëkk bu sori boo xam ne dëkk bu ku dëkk ku fu sori, ab jaam boo xam ne moom itam yooyu dana koy gaar. Kon bés ak mi'raaj googu, dégg nga, bés ak mi'raaj googu.
Yow mbokk mi ñuy seetaan, bu dee vidéo bi amal na la njëriñ, nanga ko aimé, partagé ko, commenté ndax soxla nañu seeni xalaat, te nga abonné ci suñu chaîne Barhambou TV.
Ah, léegi nag baay bi état bi ñëwee yégal ko ne ko Kadhafi moo bëgg nga ñëw joxe discours te fa ñuy wax defee mais dégg nga ihtifal bi mi'raaj rasul. Léegi nag baaba ne ma bi ministre bi ak ki nga xam ne moo ñëwoon indi woon barqiya bi, bi mu génnee ba dem, mu ne bàyyi ne Barham Diop ak doomam Baaba Lamin ne leen yéen xale yi, mu ne ma noonu la leen koy waxee. Baaba mu ne ma xale yi gis ngeen, mu ne bàyyi ne leen xale yi gis ngeen ni ma nekkee. Waaw, xam ngeen ne man mii mënuma génne di dem ci ay congrès. Léegi dama bëgg Barham, mu ne ko dama bëgg yow ak baaba ngeen jóg ak Lamin, xam nga ngeen jóg dem bu heure bi jotee, waxtu yi nga xam ne ci lañ bëgg ngeen teewali ma fa, ngeen utu ma ci. Yéen xam ngeen ne ni ma nekkee nii mënuma jóg di dem ci ay congrès. Ñu ne ko baax na. Léegi bi heure bi jotee 9 heures 10 heures ci guddi, léegi nag oto bi ñëw bëgg a jël si baay. Bi mu ñëwee, ñoom ñu wax ne ñooñu daal autorité yi ne leen, baaba ne ma ñu wax autorité ne leen Cheikh Islam de mu ngi ci kaw, waaye dafa am daanaka dafa xaw a tawat rek léegi, waaye nee na ñu uutu ko ñun. Mu ne ma après ci lañ ñu jël man ak Barham Diop ñu dem uutu fa baay. Baaba ne ma bi ñuy départ man ak Barham Diop ñu bàyyi fa baay mu ci kaw lal bi, mënalul boppam dara, mi ngi tëdd rek. Moom dafay tëdd noonu di muuñ, ngay ñëw di wax ak moom, mu ngi muuñ fekk moom, waaye moom yaram bi def naa ñoom foofu noonu moom. Léegi mu ne ma baaba ne ma bi may jóg man ak Barham Diop di génn di dem, ñuy dem ca congrès ba ci guddi gi ay 9 heures 10 ñu nga bàyyi bàyyi ci kaw lal bi. Ñu dem, dégg nga, Kadhafi teewoon na ca jotaay ba, def fa discours bu yàgg. Xam nga ma ne ko ba ma ne baaba ah mooy discours am yu yàgg yi fi daan wax di wax di tiin noonu di wax 4 waxtu 5 waxtu, kon daf cee yàgg di. Mu ne moom koy def na fa discours bu yàgg, discours boo xam ne discours bu yàgg sax. Waaye mu ne ma daal baaba daal ne ma daal dégg nga jotaay ba ay 9 heures ci suba la tas. Ma ne ko ah yéen de gàmmu ngeen doon def. Waaw, 9 heures ba 9 heures moom loolu gàmmu la. Léegi mu ne 9 heures ci suba ci ëllëg sa ci la soog a tas. Mu ne bi mu tasee ñu retourné, baaba ne ma bi ñu retourné ñëw, dañoo ñëw ci chambre bi dugg néeg bàyyi rek fekk bàyyi ngi sol, dégg nga, summi dara ji sol janfa bi noonu toog wéeru ci lal bi. Mu ne bàyyi na leen xale yi toog leen, ñu toog. Mu ne bàyyi na leen naka seen guddi gi. Baaba ne ma bàyyi na leen naka seen guddi gi démb. Ñu nettali ko ne ko waaw moom day wax dëgg Yàlla, nettali ko lépp. Mu ne bàyyi na leen waaw, baaba ne ma bàyyi na leen waaw, yéen itam démb bi ngeen demee bàyyi ma ci néeg bi fii, man itam yóbbu woon nañ ma mi'raaj fañ yóbbu woon yonent bi, yóbbu woon nañ ma man itam. Baaba ne ma bàyyi na leen yóbbu woon nañ ma man it ma def mi'raaj fépp fu yonent bi tegoon tànkam ca mi'raaj am, man démb ci guddi gi man it teg naa fa sànq suma tànk. Bàyyi baaba ne ma bàyyi joxañ yetam bi muy dokkam bi muy yetam bi dokk gi boobu mu ngi ko yóbbaale, mu ngi ci biir chambre bi. Mu ne bàyyi joxañ dokk bi ne leen démb bi may retourné suma dokk fii moo ma indiwaale. Fépp fu yonent bi tegoon tànkam ci mi'raaj am démb ci guddi ma teg naa fa suma tànk, waaye dégg nga bi may retourné suma yet si moo ma indi. Après ma ne ma commentaire ne baaba waaw moom day yonent bi bu ko buraaq moo ko yóbbu moo ko indi, waaye bàyyi bu fekkee ne nee na leen su ma yet si moo ma indi, kon yetam si moo ko yóbbu. Yetam si sax kenn du ko tasxiir, waaye su fekkee ne dokkam googu moo ko yóbbu moo ko indi, kon ma ne ko moom it moo ko yóbbu, ndax yet bi mënu laa indi ba pare te duur ne moo la yóbbu. Baaba ne ma lii la leen wax ne leen démb bi ngeen demee bàyyi ma fi, man itam yóbbu woon nañ ma ma def mi'raaj, te fépp fu yonent bi tegoon tànkam ci mi'raaj ma ne teg naa fa suma tànk démb, te bi may retourné suma mu ne bàyyi xool yetam bi maanaam dokkam si ndeet bi bàyyi mun a tasxiir ne leen suma yet si moo ma indi démb. Dégg nga baaba ne ma bi mu waxee loolu ne ma bàyyi loolu la leen wax, ma ne man maa commentaire ci baaba waxee loolu, ma ne ko waaw, ma ne ko papa waaw moom day def leen wax ne leen yetam soosu moo ko indi, waaye moom itam yetam soosu muy tasxiir moo ko yóbbu it, ndax yet bi du ko mën a indi te du ko mën a indi lu dul moo ko yóbbu. Kon li bi la woon loolu.
1973 biñ gisee xat bi ñu retourné ci bés boobu, ma ne Baaba, naka kañ ngeen di gisee Kadhafi? Mu ne ma ci ëllëg sa. Ci ëllëg sa ci la audience bi jot. Bi audience bi jotee, ñu ñëw indi oto bi, dégg nga, ñu war a dem nag palais fa Kadhafi nekk. Baaba ne ma biñ déparé jëm palais, ma ànd ak Baye ak Barham Diop, ñu dugg ci oto bi. Bi ñu yeggee palais, fekk boobu palais bi nga xam ne fi Kadhafi nekk, mu ne dañoo dox ba yegg ci benn salle. Mu ne ma léegi benn salle bu mag. Léegi après mu ne ay militaire ñoo ànd ak ñun, ñu ngi sol seen militaire. Boobu jamono jooju Kadhafi moom itam daanaka, dégg nga, seen militaire la daan sol, dégg nga, comme aqid la, te itam mu ngi coup d'état bees, daanaka mbir mi nekk demagut civil, yóbbugut affaire yëfi civil. Léegi Baaba ne ma bi ñu yeggee ci benn salle ci palais bi, mu ne ma militaire yi ànd ak ñun joxoñ ma, maag Barham Diop, nañu nañ toog, ñu toog, ñun ñu toog ak Baye, ñu toog ci salle bu njëkk bi. Buñ toogee tuuti, mu ne ñaari militaire yooyu wala ñetti militaires yi ñu indi, ñu toog ba mu yàgg, mu amaat yeneen ñetti militaires yu jógee ci benn salle bu mag, dox ba yegg si ci ñun, bàyyi fa ñetti militaires yooyu, jël ñu yóbbu ñu. Ah, ma ne ko loolu mooy xanaa wa maa minnaa illaa lahu maqaamun ma'luum. Ma ne ko dafa doon nappaate rek, ma ne ko fa doon nappaate rek, ma ne ko Kadhafi fa nappaate rek. Mu ne ñetti militaire génne ci benn salle, ñëw fekk si ñu fi ñu toog, ñu jël ñu, ñe ñu indi jëlee ñu ci hôtel bi, ñoom ñu yem foofu. Dégg nga, ma ne ko baa dafa bëgg a toppandoor, dégg nga, lii fi Yàlla, waaye xamul ne lu Yàlla moom Yàlla la. Dégg nga, wa maa minnaa illaa lahu maqaamun ma'luum. Dégg nga, loolu ca kaw la, ci suuf sax ñoom suuf it léeg-léeg ñu jéem a fexe de, dégg nga, waaye Yàlla moom Yàlla la, du moromi kenn nag. Yàlla moom mooy moom Yàlla la, Allahu azza wa jal. Léegi Baaba ne ma ñu jël ñetti militaires yi ñëw fekk leen ci salle bi, jël leen yóbbu leen. Bi ñu leen yóbbee ba ñegg ñoom ci benn salle, ñu taxaw fa. Léegi mu ne am ñeneen ñu ñëw jëlaat ñu. Ma ne ko waaw, ile moom lan la ni? Mu ne ñu jëlaat ñu yóbbu ñu, dox ak ñun ba yegg nag ci benn salle. Ñu ñëw jàll salle boobu, ñëw fekk benn lu mel ni espèce néeg bu su benn néeg, du néeg bu mag. Mu ne ma ñu fekk fa Kadhafi mi ngi taxaw ak ñaari militaire. Baaba ne ma léegi ñu présenté, Baye présenté leen, présenté ñu Kadhafi. Biñ nuyuwante ne ko kii suma doom la, Ibrahima Mahmoud Diop la tudd, kii suma doom la, dégg nga, Mouhamed Lamine Ibrahima Niass. Léegi nag biñ nuyuwante Kadhafi ba pare rek, mu ne militaire yooyu ñu indi, ñoom ñoo ñu jël man ak Barham Diop nag, dégg nga, dëpp ak ñun, yóbbu ñu ba ca salle bu njëkk ba ñu njëkkoon a teg, ñu yóbbu ñu foofu, ñu dem toog foofu noonu di xaar. Ma ne ko ana Baye? Mu ne ma Baye moom ñu bàyyi ko fa, moom ak Kadhafi ak ñaari militaire yéen fekk mu taxawal. Ñu dañoo bàyyi foofu nag. Ma ne audience bi ñaata minute la? Bàyyi baaba ne ma hee hee, moom koy yàgg na, def nañ fay ñaanaka 3 waxtu lu teg. Mu ne ma audience bu yàgg sax, waaye mu ne ma ñun moom dañoo, mu ne ma Baye moo fa des, toog nañ fa 3 waxtu daanaka. Mu ne ma biñ fa toogee 3 waxtu ba pare nag, mu ne ma léegi après nag ñu pare, Baye génn ñëw, militaire yi toog taxawoon ak Kadhafi génn ak moom ba yegg seeg ñun. Léegi après Kadhafi tàgguwanteeg moom, Baye dugg ci oto bi, ñu delluwaat ci hôtel bi. Ba mu ne ma biñ delloo ci hôtel bi, mu ne ma Baye ne leen su may doom naam, kii muy Kadhafi day dafa mel ni fa maa xamul. Ma ne ko yow koy neexoo xam nag sëriñ bi. Mu ne Kadhafi, mu ne Baye, baaba ne ma damay nettali moom baaba li ma nettali bi nas. Mu ne Baye ne leen, ndax da ngay dégg ñu koy nettali ñoo xam ne dañ ciy safal di ci yokk yi kenn xamul. Baaba mu ne ma bi ñu retourné ci oto bi, Baye ne leen xale yi su may doom naam, moo ko moom Barham Diop ak baaba ne leen Kadhafi day daf maa xamul. Ñoom ñu ne tekk. Mu ne leen daf maa wax ne ma cheikhul islam, mu ne Kadhafi dafa wax Baye ne ko cheikhul islam, mu ne ko naam, mu ne ko ni nga toll ci diine ji ak ni nga am ci xam-xam ak ni nga toll ci jullit ak ci xoli jullit ji ak li nga am ci mbooloo, dégg nga, ba pare sa réew ab yéeféer muy Léopold Sédar Senghor di yéeféer di la ab maseexi di la jiite, loolu daal ñun rafetlu wuñ ko. Bàyyi na tekk ba nga xam Jóob ba nga xam Baaba Lamin ne ma bàyyi ne Senghor, dégg nga, Kadhafi ne ko cheikhul islam, mu ne ko damaa bëggoon sa mbooloo mi nga xam ci àddina bi takk, dégg nga, bëri nañ lool te fu nekk lañ nekk ci sa biir réew ak réew mu ne ci àddina bi, damaa bëgg nga organiser sa mbooloo moomu, ma jox la arme nga déstabiliser régime Senghor, jël réew ma nekk président. Bi mu waxee loolu, bàyyi ne Baaba Lamin ak doomam Muhammad, Baaba Lamin ak Barham ne leen man day wax dëgg Yàlla, lu fa jëlee Senghor bëgg naa ko, lu jëlee Senghor te bopp réew ma bëgg naa ko, waaye nag du ci anam gi Kadhafi proposé te mooy ci anami tuur deret loolu, waaye nag lu fa jëlee Senghor moom bëgg naa ko. Lii mooy audience bi.
Baabaa ma ko nettali. Ah, léegi mu ngi may dégg moom it. Kon mu ne man de lu fa jëlee bàyyi na lu fa jëlee Senghor rek bëgg naa ko, lu fa jëlee Senghor bëgg naa ko, waaye nag du ci anam gi ko Xaddaafi bëggee, ci tuur deret, jox ma arme ñu taal réew ma, taal réew ma, yàq réew ma, dégg nga. Waaye nag lu fa jëlee Senghor man bëgg naa ko. Bàyyi ko continué kon ca ëllëg sa ànd ak ay doomam ñu retourné Dakar. Fekk Baye joxoon na Xaddaafi projet jumaam ji, muy jumaa Madina ji. Baye joxoon na ko jumaa ji fi mu toll ak itam li nga xam ne moo des pour ñu mottali jumaa ji. Dégg nga, somme bi nekkoon somme boo xam ne bi Baye proposé woon Xaddaafi, somme bi somme bu takku la woon. Baaba ne ma Xaddaafi wax Baye ne ko waaw, somme boobu comme ni mu toll mënuñ koo génne du fa waaxida, waaye dañu def ndànk tuuti ndax dañoo nekk ci réew moo xam ne instant yi dañuy redressement, defaraat kii nangam nangam. Léegi mu wax Baye ne ko daal dinañu jàllale, dégg nga, sa dossier yi ci lijane, dégg nga, boo commencé ko lijane Chaabiya yi, danañ ko jàllale ba état bi, gouvernement bi bu ci d'accord ñu joxe financement bi. Waaw, léegi nag Baye moom retourné ñëw Sénégal. Bi mu retourné ñëw Sénégal, biñ toogee ba mat 2 weer, léegi Baye oo doomam Cheikh Mouhamadou Mamoun Ibrahim Niass, dégg nga, yónni ko, oo ko téléphone. Boobu Cheikh Mouhamadou Mamoun Ibrahim Niass ma nga woon Qahira di jàng. Baye oo ko ne ko damaa jaaroon Libi weer yee ca gannaaw, ma bëggoon nag léegi yow nga jógee Qahira dem Libi seetal ma suma projet ak jumaa jama fa tegoon fu mu toll, dégg nga. Léegi sëñ Mamoun jógee Qahira, boobu ma nga nekkoon étudiant, moom ñëw. Bi mu gisee Libyen yi laaj leen, dégg nga, na bàyyi moo ko yónni nangam nangam. Léegi ñoom itam ñu génnee ko benn chèque boo xam ne dañ ko photocopie, ne ko diw jaaroon na fi, dégg nga, bi fi sa bàyyi ñëwee ba dem rek, diw jaaroon na fi te joxoon nañ ko. Bi fi jaaree laaj nañ ko ne ko ndax xam nga Cheikhul Islam Hadj Ibrahima Niass? Mu ne ñu waaw, jógee woon Sénégal, ne ñu waaw, kooku sama bàyyi la. Jox nañ ko chèque bi, photocopie chèque baa ngi nii. Ñu jël photocopie chèque bi jox ko sëñ Mamoun ne ko joxoon nañ ko diw. Fekk boobu Senghor, Baye fu Senghor fu Baye dem rek, Senghor dara fa yeble ci gannaaw Baye pour saboter yëfi Baye ak, dégg nga, ñàkkee teggin Baye, wane ne daal, dégg nga. Léegi Senghor bi Baye ñëwee ba jàll, moom itam yónni na, dégg nga, moo ñu daan, dégg nga, mu ñoom it yoroon ay élément ñu daan ñoo xam ne ci biir réew mi ci doomi ay sëriñ sax la ñu woon, yónni leen ñoom itam ci gannaaw Baye ñoom, dégg nga. Comme yónni nag ba mu demee ca gannaaw ba Baye jógee Libi, dégg nga, Senghor yónnee na ko pour xam lan la Baye doon dox fii. Léegi ñoom Libyen yi nag ñoom ñoo laaj doo diw moomu ne ko Cheikh Islam bàyyi woon na fi, dégg nga, ba palab, dégg nga, ak projet boo fi tegoon mooy projet jumaa ji, léegi financement bi mi ngi soog a génn. Kooku ne leen waaw, kooku Cheikh Islam sama bàyyi la. Ñu jox ko chèque bi, ñu photocopie chèque bi, jël jox ko original bi. Waaja tiire chèque ba ba pare mu toll woon nangam nangam, dégg nga, ci dollar, xaalis bu takku. Waaja ba mu ñëwee moom, aywa, commencé moom di tabax ay tabaxam, dégg nga, ba pare nag di ca suppame, dégg nga, di tabax, dégg nga, togg ay suppu kànja ak ay maafe ak ay mission, moom lekk xaalis ba muy door matt gu yàgg, dégg nga. Bàyyi bi mu yónnee sëñ Mamoun, sëñ Mamoun indil ko photocopie chèque bi, bekk dafa fekk bàyyi ci néeg bi. Bàyyi ndeysaan bi ko sëñ Mamoun indilee chèque bi ne ko ah, dem naa Libi, jaar naa fa, waaye nee nañ ma diw jaaroon na fa te jox nañ ko chèque bi. Bàyyi def na bëreet ne ah, yow doomi jullit dana def lu mel nii, doomi jullit. Bàyyi xaw a jaaxle ne doomi jullit ne bëreet na Mamoun, ah, doomi jullit dana def, doomi nit ku baax ak doomi jullit ak doomi jullit ak jullit dana def lii. Ma ne ko ah, yow doomi jullit ñi fi ne nii day, dégg nga, ma ne ko yaa baax rek, waaye kay ma ne ko doomi jullit ñi fi ne nii kay musiba naar la ñu def kay. Léegi bàyyi xéemu ci ne ndax lu mel nii doomi ku baax ak doomi jullit dana def lu mel nii. Waaw, buñ ca tegee 2 fan 3 fan, suñu baay Hadj Abdoulaye mi papaas ñëw ci baay, fekk baay wax naag moom ci mbir mi. Alaaji Abdoulaye mi papaas ñëw ci baay ne ko dama bëggoon nga jox ma ndigal ma porte plainte diw mi ci lii mu def. Bàyyi na ko déedéet, waaw, bàyyi na ko déedéet. Ñun suñu xeex ak colonial français yi dootoon lu dul colonial français, dañoo ñëwoon pour jël ñu ñun sëriñ si ak ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi diine, ñu ñëw pour, dégg nga, nasaxal ñu, wan ñu nañu, dégg nga, du leen lu dus, dégg nga, ay simple citoyen ngeen. Loolu la tubaab yi doon xeex, ñooñu loolu lañ doon xeex ak ñoo tubaab yi. Tubaab yi nag jéem nañoo def loolu pour wan ñu ne ñuy ay simple citoyen ngeen, dégg nga. Léegi nag ñun nag xeex nañ loolu ba alhamdulilahi. Léegi mu wax papaas, bàyyi na papaas wax doomu Alaaji Abdoulaye, su ma la baaxee nga perte, ngay porte plainte diw moomu, buñ ko jëlee ba tëj ko, kon su boobaa dootu leen jarate dara ci réew mi, dégg nga, te kum neex rek ëllëg mën na leen a jël porte plainte leen. Li nga xam ne ñun moom la ñu liggéey, ñu seen bàyyi liñ fi liggéey ci jamono colonial ak li ñuy liggéey ak Senghor nii, Mooy ñoom Senghor ak lim jël ci état yi ko, dégg nga, lim li nga xam ne moom la jëlee ci tubaab bi daal mooy fexe ba doxadal ñu, suufeel ñu. Léegi nag su ma la baaxee ngay plainte diw moomu, kon su boobaa dootul leen jarati dara ci réew mi. Bàyyi na ko déedéet. Kon loolu mooy Cheikh Ibrahim yooni Libi boobu. Bàyyi ànd ak, wax dëgg Yàlla, moom xariti Sanusi la woon, muy buur ba nga xam ne moom la Kadhafi, dégg nga, moom la Kadhafi tegoon, moom la Kadhafi coup d'état, muy Sanusi. Bàyyi toog na ci année 68, 69, avant ñu koy coup d'état. Bàyyi toog benn bés rek oo doomam, dégg nga, ay njabootam, ñenn ci ay njabootam, dégg nga, Cheikh Tijani mu maam Sëñ Bay ci la bokk. Moom mu bàyyi xoolee, bindal leen leetar, jox leen, ne leen dem leen ngeen jël leetar bi yóbbu leen ma ko Sanusi. Ca boobu jamono jooju Sanusi moo nekk buuri, dégg nga, moo nekkoon buuri Libi. Bàyyi bi mu defee loolu, dafa bind leetar bi jox ko suñu baay Cheikh Tijani ibn Cheikh maam Sëñ Bay ak ñi mu ànd ak ci délégation ak ay ñu waroon a dem Libi jàng ji. Baay bi mu bindee leetar bi fii ci néegam, jox ko ay doomam, ne leen yóbbu leen ma ko, dem leen Libi ngeen yóbbu leen ma ko te ngeen, dégg nga, ne leen o papa Adi mu ne ko yóbbu leen te ngeen defal leen réservation, dégg nga. Léegi bi ñu yeggee fekk seen billet yi Trablus Benghazi. Léegi bi ñu yeggee, papa Adi bi mu yeggee ñoom ay Dakar, mu gis ne seen billet yi Tripoli, dégg nga, Dakar du Dakar Tripoli, Dakar Benghazi la woon. Papa Adi wax leen ne leen, mooy Cheikh Tidiane maam Sëñ Bay, ne leen ah moom bu ngeen jëlee Dakar Benghazi, bu ngeen yeggee, gars yi bu ngeen yeggee dinañ leen refoulé. Ah, ñu wax papa dina ko lu tax ñu refoulé? Mu ne leen ndax Benghazi étranger dafa wàcc, te yéen ay étranger ngeen, da ngeen dem pour jàng, étranger yi Tripoli la ñuy wàcc ca capitale ba. Kon Baye dafa war a changer billet yi. Ñoom ñu ne ko, ñoom Cheikh Tidiane, dégg nga, maam Sëñ Bay rahimahullah, ñu wax, dégg nga, papa dina ko Aadi, yow daal defal li Baye wax rek, ba gannaaw billet yi Dakar la Benghazi da ñun ñun embarqué ñu dem. Ah, papa di teg leen ci avion bi, ne leen bismillah, waaye nag bu ngeen yeggee dinañ leen refoulé. Léegi ñoom itam biñ départ Tripoli ba yegg Benghazi, da ngay yegg Benghazi rek wàcc ci aéroport bi rek, ngay gis naa ay étranger rek, ay Sénégalais. Gars yi ne leen yéen du tax ngeen wàcc, yéen Tripoli ngeen war a wàcc, yéen ay étranger ngeen, Tripoli ngeen war a wàcc, lu ngeen di def fi Benghazi? Dañ leen di refoulé. Biñ leen di refoulé ba jël leen, dégg nga, teg leen à côté pour avion bi benn, dégg nga, bu avion bi vidé ñu teg leen ci avion bi mu delloo si leen. Léegi nag biñ nekkee ci préparation pour avion bi, ñu nekk di defar, dégg nga, ci préparation bi, dégg nga, ba mu yàgg rek ñu toog rek burju muraqaba bi, dégg nga, ñu jot benn ittisaal bu jógee ci buur bi ci diwaan malaki ci Sanusi. Boobu Sanusi dafa demoon Bahrain di retourné, dégg nga, te moom itam ci protocole buur bi, buur bi bu tukkee, bu génnee Libye, bu, dégg nga, buy retourné warta jaar, warta wàcc lu du Tripoli ca capitale bi. Loolu te protocole, dégg nga, malaki bi ci la bokk, malaki bi. Waaye nag buur bi jógee Bahrain di retourné Libye, au lieu que mu wàcc Tripoli, muy wàcc Benghazi. Ñu toog rek ne buur bi mi ngi départ Bahrain, mi ngi ñëw te Benghazi lay wàcc, mu ngi ci jaww ji. Léegi nag fekk ñoom suñu bàyyi ñoom Cheikh Tidiane maam Sëñ Bay, ñoom ñu ngi soog a wàcc, gars yi ñu ngi leen doon préparé pour refouler leen. Gars yi gaaw écarté leen à côté, dugal leen ci benn roq, ci benn néeg, ne leen toog leen, buur bi mooy wàcc, buñ paree yéen dañ leen di refoulé. Léegi rek biñ leen tegee ci benn roq noonu ci aéroport bi, léegi bi avion buur bi wàccee, gars yi nag ci salle bi, waa aéroport bi, comme buur bi ne wàcc, ñu commencé defar tapis yi, commencé tapis rouge yeeg, commencé defaraat aéroport bi comme buur bi mooy wàcc. Léegi nag biñ ñu écarté leen, teg leen à côté. Bi ñu tegee à côté, léegi nag bi buur bi wàccee ak, dégg nga, marasim istiqbaal beeg ñi nga xam ne taxaw nañ, autorités yi taxaw teeru mi, bi duggee ci oto yi bay génn, moom buur bi fekk ci oto, mooy oto yi nga xam ne dafay ubbeeku noonu, fi ko, dégg nga, oto bi mu ngi ubbeeku. Léegi bi muy génn aéroport bi ba yegsi ci fi nga xam ne foofu la ñoom Cheikh Tidiane maam Sëñ Bay ak ñi nga xam ne ñoo xale yi bàyyi yebaloon, maam Cheikh Tidiane maam Sëñ Bay taxaw rek gis mu ngi téye leetari baay bi di joxe naan nii daan nii, yëkkati loxo bi di ko yëkkati buur bi. Bi ko yëkkatee buur bi, buur bi ne leen diw me xale bee ne o indi leen ko. Ñu gaaw sécurité yi ñëw indi, jël Cheikh Tidiane maam Sëñ Bay, ñu indil ko buur bi. Buur oto bi taxaw, cortège buur bi taxaw. Léegi buur bi na xale bi, yow lan la? Mu ne ko suma baay. Mu ne ko sa baay? Mu ne ko suma am moo ma yónni, moo ma yebal man ak ñii pour ñu ñëw jàng si fii, moo ma jox leetar bi pour ma indil la ko. Fekk Sanusi moom am na baay. Mu ne ko kuy sa am? Mu ne ko Cheikh l'Islam Alhaaj Ibrahim Niass. Sanusi ne ko inna ammaka farisun, inna ammaka la farisun. Xam nga moom xamul ay karaama. Mu ne ko gis nga sa bay tax googu, kooku jam, kooku faris la. Faris la mooy buur bi xam ne lii ka xam ne moo ko génn, moo ko jëlee Bahrain, moo waroon a wàcc fële ca Tripoli, Mu teggi protocole bi di wàcc Benghazi, leetar ak Baay gi moom la war a jël si. Baay itam mi ngi toog ci néegam, bind leetar, toog nekk ci biir néegam, ma ngay waxe, ma ngay wane amaanal uzma ga nga xam ne moom laa la waxoon sànq. Toog néegam bind leetar jox ko ay doomam: yóbbu leen ma ko buur sangam, ngeen joxal ma ko ko. Dégg nga, loolu bàyyi ngay wane lan amaanal uzma gi ak xilaafal mutlaqa gi nga xam ne nekk. Dégg nga, moo tax buur bi moom itam bi ko Cheikh Tijani maam sëñ ba joxee leetar bi ci aéroport bi, mu ne ko: kan moo la jox? Yow la kan? Mu ne ko: man la Cheikh Tijani nangam nangam. Kan? Mu ne ko: suma ammu Cheikh Lislam Alhaji Ibrahima Niass moo ma jox leetar bi, naa la ko jox. Mu ne ko: inna ammaka la farisun. Waaw, sa bay tax googu faris pire la. Jël leetar bi wax ñoom, dégg nga, wax chef protocole bi ne ko nañ leen jël yóbbu leen, dugal leen ci yeneen oto. Léegi ñoom Cheikh Tidiane ak délégation baay bi dañoo mujj bokk ci, dégg nga, ci cortège buur bi. Ñu yóbbuwaale leen buur bi, ñu jox leen oto, dugal leen ci, ñu dugg ñoom itam biir Benghazi, ñu ànd ak buur bi, dégg nga, ànd ak cortège buur bi, ñu yóbbu leen. Nii lañ duggee ñoom di ay étudiants, dégg nga, ñu yóbbu ànd ak cortège buur bi. Ñaareel ba ñu yóbbu leen dugal leen école. Nii lañ leen dugal, nii lañ duggee école ca Libi, ci lettre boo xam ne bàyyee ko bind jox leen ko, ñu yóbbu ko, ñu yóbbul ko buur bi. Kon loolu 1973 la woon. Suñu ñëwee ci wax dëgg Yàlla ci 1973 googu, beneen voyage Baay dina defaat beneen voyage. Beneen voyage bi mooy dana ñëw demaat fan, demaat Saoudia. Nee naa la ci shahru Rajab bii nii ci la jóg ànd ak Cheikh Ibrahima Mahmoud Diop, ànd ak doomam Baba Lamine. Baay dina jógaat nag ci shahru Zul Qiyada, delluwaat demaat umra, ndax ñoo ñaari yoon lay def umra. Dana jógaat ñaareelu yoon ba demaat ci jalasaat rabita bi, waaye itam jaari faat ca, jaariwaat fan, jaari faat, dégg nga, Qahira lay jaar, Qahira lay jaar, Qahira la jaar. Mu ngi ànd ak maam Sëñ Bay. Maam Sëñ Bay rakkam la ànd ak ci yoon bi, muy yooni Zul Qiyada bi, moom lay ànd ak maam Sëñ Bay. Ñu jugee Dakar wàcc Qahira, jugee Qahira, dégg nga, dem fan, ñu dem umra ji. Bi Baay yeggee Qahira, dégg nga, Baay ba mu yeggee Qahira dafa def lan? Ñaan na audience. Fekk na audience moom itam, comme li ma la wax rek, Senghor bi nañ état Libye, état Qahira, mooy boobu Mouhamad Anwar Sadat moo fa nekk président bi. Bind nañ ko ne ko Cheikh Islam mu ngi fi ñëw, mu ngi fi jaar, dana gis nanga nangam. Bi Anwar Sadat bi Baay yegsee, ñoom ñoo dalal Baay. Baay nga ànd ak rakam suñu maam Mouhamad, dégg nga, Cheikh Bakar Al Musanna, maam Sëñ Bay. Nga am benn photo ci kanami Xadaaya Qubba noonu, dégg nga, ci Xadaaya Qubba ca bàmmeeli Abdou Nasir. Baay bi mu ziyaara Abdou Nasir ba pare ñaanal ko, bi mu génnee moom nga kam mi ngi photo, mooy photo moom mu ànd ak maam Sëñ Bay ci yoon boobu la woon. Baay bi ba bi état Qahira ñoo ko dalal, Anwar Sadat xukuma bi ñoo ko dalal. Bi desul nag li dul audience bi. Léegi nag Anwar Sadat daf ne moom wax leen Cheikh Lislam ne ko man duma Jamal Abdou Nasser. Anwar Sadat dafa bañ ne du gisee ak Baay, ne wax leen ko ne ko man duma Abdou Nasser, duma Abdou Nasser. Maa ko Abdou Nasser de moo la ëpp chance. Mu ne man duma Abdou Nasser, wax leen ko ne ko man duma Abdou Nasser. Waaw, duma Abdou Nasser. Ma ne ko yow da nga ñàkk chance, da nga ñàkk chance, Abdou Nasser moo la ëpp chance yow Sadat. Waaw, bu ngeen nekkee yéen, bu ngeen bokkee benn, dégg nga, génération, nekkoon ci qiyaat, dégg nga, dubbaat ahraar ak yi kan xamul yooyu, waaye Abdou Nasser moo la ëpp doole, moo la ëpp chance. Abdou Nasser moo la ëpp chance. Kon muy loolu mooy Abdou Nasser moom ab Sadat ne moom, dégg nga, tontu daal ne moom duma Abdullah, duma Jamal. Waaw, moom loolu la tontu woon ne moom soxlawut gisee ak Baay ndax moom du Jamal. Waaw, jox ministre wazir maliya awamir pour léegi xaalis boobu nga xam ne moom la ñu bind ci li Baay soxla pour ci projet mi jumaam ji, nañ na jox wazir maliya na nañ ko jox. Waaw, ci mujj gi sax gisuñ xaalis bi ba suñu Maam sëñ Bay dafa doon wax ci yoon boobu ne waaw, moom lañ tudd, moom lañ tudd mooy fam bañ tudd moom anam. Waaw, ci la waxoon wax ci yoonu Qahira googu moom sëñ Bay ana liñ tudd, maanaam Abdou Nasser. Dégg nga, ak Sadat bañ na gisee Baye ba pare teg ca man duma Abdou Nasser, man Abdou Nasser moo la ëpp chance yaa Sadat. Waaw, ndax boobu mu ngi préparé lam foogoon mooy, dégg nga, xarbu octobre am gi nangam nangam, te dégg nga ànd ak xarbu goo xam ne sax daanaka, dégg nga, 7 octobre jàpp na ne moom fekk na gars yi duma nañ ko duma yu gaaw a gaaw a gaaw, duma nañ ko duma yu gaaw. Waaw, te saxara ba gars yi préparé ko, ñu piégé ko fa daanaka boobu, dégg nga, ñoom Sharon ak gars yi piégé ko, te daanaka commencement bi def na, dégg nga, hujum jaw bi yeeg feex na, waaye ci gars yi biñ ko koj koj koj, dégg nga, biñ ko kojee ci benn ruq daal ba ci mujj gi moom moo mujj moom Sadat moom mujj taxaw ne, dégg nga, 99 min al awraq al lu'bati bi yadi Amrika. Waaw, wane ne daal moom mënta xeex ak américains yi, ndax jësër jaww yi bu jógee woon États-Unis, gars yi wàcceel ko ay ba xuwaatu maris mu wàcceel ko ci ay commando yoo xam ne daal jësër jaww yi di wàcc di mu mujj daal ne woon am na 99 min awraq al lu'ba, 99% ci xeex bi yëpp Amérique la. Amérique moom mooy américains yi, ñoom la ñoo jàmmarloo, te moom xaju ci américains yi, xaju Amérique xaju ci moom. Mu mujj gaaw daw, bi mu dawee trahir mbokkam ya. Ah, dégg nga, ñoom Xaafis na rek ñoom bokkoon xeex bi, ñoom ñëpp trahir askanam, trahir mbokkam yëpp, ba ci mujj gi dañ koy boom boom bu ñaaw boobu. Kon ci xarbu octobre bi sax su ma ko waxee danaa fàttaliku, dégg nga, bàyyi ci xarbu octobre 1973 bi, njabootam gi ñu ngi woon foofu noonu Qahira di jàng, ba toogoon na jamono ñeent ci ay doomam fañ jëloon muy kër gañ dëkkoon ca Chaqaba to, dégg nga, bi gars yi israélien yi dóoree seen missile yi, ci mujj gi ñu commencé dóor ci omqu ma Qahira, di dóor bi capital bi. Dóoroon nañ benn kër ba daanaka kër ga màbbu, te boobu daanaka njabooti baay ñenn ci ay doomam ña ngi fa woon di jàng, ñu ñoom ñu tiit, bind seen baay leetar di ko ñaan, dégg nga, mu ñaanal leen. Baay yónnee woon na Lixlaas 11, muy boo demee ba tëdd desul lu dut nga nelaw nag, nga léemoo ko, nga jàng fukki Lixlaas ak benn yu ànd ak basmala, nga fas ci sa bopp képp ak lépp loo bëgg a sàmm. Baay wax leen ne leen Cheikh Tijani moo ko ko joxoon, te bàyyi ne leen ca deuxième guerre mondiale moom la daan xaatee gannaaw Yàlla mbooleem toppam yeeg taalibe mi ci kaw suuf yëpp. Baay joxoon na Lixlaas 11, joxoon na ko itam, dégg nga, ci xarbu Biafra bi joxe woon na ko foofu ne leen moom, dégg nga, ku ko saxal booy tëdd, boo demee ba tëdd, dégg nga, desul lu dul nga nelaw nag, nga def fukki Lixlaas ak benn, dégg nga, xëy na ci sa bopp ak ñi nga bëgg say njaboot ak li nga ci bëgg a Yàlla dana la xaar. Bàyyi ne leen Cheikh Tidiane ko ko joxoon ya xamata na la bàyyi tegal leen ca ne leen loolu moom bàyyi ci boppam ci deuxième guerre mondiale 39 45 bàyyi ci la doon sàmmee gannaaw Yàlla mbooleem toppam bi ci kaw suuf. Kon Sadat bañ na, waaye loolu boppam la ko def. Waaw, Jamal Abdel Nasser moom mi nga xam ne moom ñi ci bàyyi la, soppeem la, njëriñam gi ak xaritoom gi ak bàyyi, nga xam ne demoon na ba bàyyi la ko daan xooyee sax du ko daan, dégg nga, bi mu faatoo moom Abdou Nasser 1970, biñ toogee ba 1972, Moustapha Gueye al Mufti moo toog fii ne Baye dafa toog 1972 fii benn bés ci biir Medina, Baye ne suma xarit ba, suma soppe ba Abdou Nasser, muy Jamal Abdou Nasser, maa ngi ko doon wër ci xay bu wër naa ko fépp, ñaari xaj maa ngi koy wër, gisuma ko fenn, waaye mujj naa koo gis, ñu ngi ko tënk, yeew ko, sànni ko ci benn teen boo xam ne mu xamul ndox. Dégg nga, Baye ne Moustapha Gueye di nettali ne Baye ne di leen nettali fii ne génne naa Abdou Nasser, jël naa ko, defar naa ko, yow dugal naa ko aljana. Bi ba Moustapha Gueye nettali loolu boobu ci benn conférence buñ ma oolu woon la woon ca Medina Sangako, mooy suñu dëkk, dégg nga, al amma Seyda Ruqayya. Bi Moustapha Gueye nettali loolu, ñu ne dañoo bëgg ma commentaire. Moustapha Gueye mu doon def ci démocratie fil islam boobu jamono dañoo waxoon ne Moustapha Gueye mooy def conférence bi, bàyyi tuuti moom mooy ki nga xam ne mooy commentaire, bàyyi tuuti mujj te ñëw. Léegi ñu jox ma man ma commentaire. Après ci la bi Moustapha Gueye nettali xisa bi 1972 ne bàyyi lii la wax 1972 ne nii la def Abdou Nasser. Ma ne ko ñun dañoo nekkoon Qahira di jàng 96 97, am na majalla masriya bu ñuy wax Majallatul Musawwir, moom itam ak Majallatul Masriya, ku soxla archive bi boo ca delloo da nga ko fa fekk. Ñoom ñoo génn ne, dégg nga, ki nga xam ne mooy Abdou, mooy, dégg nga, Cheikh Mouhamed Mutawalli Sha'rawi dafa toog benn bés fekk dafa noonu xool ak Abdou Nasser, bëgg toon Abdou Nasser ndax, dégg nga, affecté bi ñu ko affecté woon ci Algérie. Léegi Anwar Sadat toog benn bés rek, dégg nga, Mouhamed Mutawalli Sha'rawi toog benn bés rek gént gis Abdou Nasser muy dox ci biir aljanna ànd ak Góor goo xam ne xam na ko, xàmme na ko. Léegi Mouhamed Mutawalli Sha'rawi bi mu xëyee suba teel, fekk Yàlla daf ko mujj may barke, bi mu xëyee suba teel moom itam jugee këram, journaliste yi topp ko: "Foo jëm?" Mu ne: "Maa nga jëm Xadaa'iq Quba, fañ suul Abdou Nasser." Gars yi bi mu jógee ziar Abdou Nasser ba pare, bi mu génnee ci buntu bàmmeel bi, ci buntu maqbara bi, gars yi laaj ko ne ko: "Yow Abdou Nasser mi nga xam ne dund na ba lim dee sa noon la, lu xew teew mosoo ñëw fii fi mu tëdd, lu xew teew yaa Cheikh Mutawalli, lu xew ba nga ñëw tey di ko ñaanal?" Mu ne leen: "Dama koo gis démb ci gént, moom ak góor gu baax mu koy wax Ibrahima Cheikh Hadj Ibrahima Niass mi fi daan ñëw fii ci moom. Dama leen a gis, dama ko gis mu ànd ak góor googu ci biir aljanna di dox. Loo tax ma xëy ne kon xaaral ma ñëw jàngal ko Fatiha." Kon loolu 96, 97 la, teguñ ci ay weer sax ci la Mutawalli Sha'rawi moom gaañu. Kon ma ne ko njëriñ ak Abdou Nasser bi mu fekkee ne yow Cheikh, yow mi nga xam ne yaa Anwar Saada soxla wu Cheikh Ibrahim, amoo ci moom soxla, yow doo Abdou Nasser. Abdou Nasser moo la ëpp solo na Abdou Nasser Yàlla xamal na ko, bëgguloo na ko li nga xam ne li Ibou Diouf waxoon ak Ibou Diouf waxoon ci moom ne ko: "Ruuxul wujudi bi Ñas jaaxal nga Ibrahima Diouf, ruuxul wujudi bi Ñas jaaxal nga Ibrahima Diouf, ku la donnu sañuñ koo wax, sañuñ koy wax." Sidi Barham, ruuxul wujudi bi Ñas jaaxal nga Ibrahima Diouf, kala doon sañuñ koy wax Sidi Barham. Kon bu fekkee ne yow amoo chance boobu, yow Saadaat, Abdou Nasser moom Yàlla may na ko chance ba mu sopp ruuxul wujud ba di Ibrahima Niass, di Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass moom nga naan soxloo ma gisee ak moom. Ruuxul wujud bi Niass jaaxal nga Ibrahima Diouf, kala doon sonuñ koy wax. Waaw, kala doon sonuñ koy wax Sidi Barham. Man nga Ibou Diouf de moom yow wax nga lu ne baxoo dara. Waaw, rek gis nañ ne que naka de yaa fi wax lu ne, yaa fi wax ba wax fi waxi Londres, ba góor ga ne muy tëddee Londres. Kon nag lu tax nga ne kala doon sañuñ koy wax? Ah, yow wax nga lu ne, balaa ba sango palmal ga yaa hindi ngelemaan nga, ah, lu ne nga wax ba pare nag ñëw ne kala wax, kala doon sañuñ koy wax. Tax doo ko wax wala da ngaa ñemexu? Ah, boo ñëwee da nga ko fekk mu naan jege peesit, jege peesit taxut a wat fallar, julli ngeen ba dee. Ma ne ko jege peesit, man de jege naa peesit bi man. Waaw, jege naa peesit bi ndax bàyyi ma wax dëgg Yàlla moom fekkee ne moom dégg nga mooy fees itam, man de wat naa ca fàllara ga, nee naa muur, nee naa lam rey wan nañ lam rey yëpp, jege naa peesit bi, waaye wat naa ca fàllara ga bu baax a baax a baax a baax. Kon Ibrahima Diouf loolu la wax, jege peesit taxut a wat fàllara. Waxoon na la fële ne la baraaya ba sàngo palmal ga muy melokaan ga bàyyi daan solo, weex ga ak ñuul ga, lu weex ga ak lu ñuul ga. Waaye bàyyi du kese kese lu weex rek la daan sol, moo gënoon a nekk li gën a bëri ci lim daan sol, waaye dana daan sol yeneen couleur nag. Baay dana daan sol yeneen couleur, waaye weex nag moo gënoon a bëri ci lim daan sol. Kaala gu weex la daan kaala woo, mbub mu weex la daan, dégg nga, waaye nag dana daan sol yeneen i colaay. Waaye nag weex gi ci boo demee ci ulama an nafs wa suluk al insani, ñu ne diw colaayam du dara lu dul lu weex. Loolu ñu ne buñ koy analyser ci ilmu nafs wa suluk al insani, ñu ne loolu tegtal la rek ci ne kooku Yàlla may na ko safa ur ruux. Kuy sol lu weex kooku tegtal la ci ne ku sell la, ku baax la, ku bëgg nit ñi la, ku bëgg jàmm la, ndaxte mooy couleur yi jàmm. Waaye kaala gu weex la bàyyi daan kaala hoo. Yeneen bi ñeenti kaala la daan kaala hoo. Kaala boo xam ne xadra, kaala gu weex la daan kaala hoo, te loolu mooy bu nekkaan ci biir kër gi, kaala gu weex la daan kaala hoo. Yeneen bi su toogaan ba war a dajeeg ñenn ci ashraafu ba xeet, am ay kilifa yu koy ñëwal, kaala goo xam ne portugal la woon, couleur portugal moom la daan kaala hoo. Kaala gu verte gi moom la daan kaala hoo bu daan dajeeg Banu Hashim mbokkam ye. Kaala gu ñuul la daan kaala hoo moom yeneen bi bu daan génn di xare jihaad, bu ko daan génn di xare, kaala gu ñuul la daan kaala moom yonent bi. Kon ñeenti kaala yi ñoo nekkoon couleur yi yonent bi, kaala yi yonent bi ñeenti façon yi la: kaala gu weex, kaala gu burtuqaali, kaala boo xam ne vert ak kaala gu ñuul. Kaala gu weex gi ci biir kër gi moom la daan sol bu demut fenn, bu weex gi moom la gënoon a saxal ci biir kër gi. Bu amaan ñu daan dajeeg ci kilifa yi, dégg nga, kilifa yi daan ñëw ca Madina Munawwara ci mujj gi, mooy kaala gu portugal gi moom la daa sol. Bu daan dajeeg ñenn ci mbokkam yi ci Banu Hashim, bu verte bi. Bu fekkee ne day génn xare, kaala gu ñuul la daan kaalawu. Kon yii mooy ñeenti kaala yi yonent bi daan kaala. Bàyyi nag kaala gu weex gi moom la tànn woon, mu nekkoon di kaalaam. Colaay bàyyi dana daan sol couleur gu nekk, Waaye couleur gu weex nag moo gënoon a bëri ci lim daan sol. Kaala nag dafa am secret bu bàyyi, ndaxte moom xayaati ramzun kulluha wa isharatun, daf ko def ci ne wa kuntu xurufan aaliyatin. Dafa am ay secret yu bàyyi doon doxee rek. Secret nag xam naa ko, dama lay wax ne la Cheikh Baye secret yi mu doxee, xaqiqa bi xam naa ko, maa ngi ko téye, moom moo ma ko jox. Cheikh Tidiane xaqiqa ji mu doon doxee moom la Baye doon doxee, mooy yi ma Baye jox. Cheikh Tidiane xam na ci dara, mooy xaqiqa li Cheikh Tidiane taxaw ba taxaw, kooku xam nañ ko. Li Yonent bi taxaw ci xaqal Muhammad yam xuruf yooyu Baye xamal na ma ko, te Yonent bi xam na ko. Kon kaala gi nga xam ne moom la daan kaalawoo ca min muntalaqi wa kuntu xurufan aaliyatin, Baye kaala gu weex gi dafa am nuñ koy nattee. Da nga gis koo xam ne dafay def rek dugg dem ca teer ba mu nattal ko lu weex rek mu dóor ci bopp bi. Déedéet, kaala gi dafa am na muy toll, du ma ko wax nag secret bi dafa am na muy toll, ndax man ki ma jox secret bi mooy ki ko ko jox mooy Maalam Abdul Qadir Zaria mi woyoon ulufu jamii al ulufu uluful xalqi maalufu. Ki woyoon xasida bu mi Maalam Abdul Qadir Zaria ba Baye ñëwee Accra, mu fekk mu jógee Nigéria def uluful xalqi maalufu, fekk Baye yoon boobu noonu 1952 la, mi ngi àndoon ak Cheikh El Hadji Mawlud Fall. Bi ba Cheikh El Hadji Mawlud Fall mi ngi ànd ak Baye, ñu nekk ca kër Abdourahim Noga. Baye bi nga xamee ne Maalam Abdul Qadir Zaria def na xasida uluful xalqi maalufu, Baye dafa xool ki nga xam ne moom mooy, dafa xool ki nga xam ne moom mooy, dégg nga, Cheikh Tidiane Hadi Maodo Fall bi, dégg nga, bi Abdul Qadir Zaria pare ca xasida gi ci uluful xalqi maalufu, bàyyi ne ko hada xassaaniyun fi bilaadi Hawsa, maanaam xasida gi neex gi mu neex, mu ne ko bàyyi ne ko hada xassaaniyun fi bilaadi Hawsa, ci ab naarab gànnaar la booy dund ca, dégg nga. Kon bàyyi léegi nan la def? Kaala gi dafay am nu muy toll. Ñaareel ba am na ci baqiyatu salihat, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah al aliyyil azim, lim boo xam ne ak itam leneen ak beneen tur bu muy ànd ak boo xam ne dañ koy bind jël kaala ga, wax dégg nga, suy ko ca, te buñ ko ca suyee ba pare kaala gi dañ koy téye ci tooy tooy gi, nee na duñ ko du laal suuf. Bu paree, dégg nga, boo ko kaalawoo bésab àjjuma nga koy kaalawu, te doo ko firi lu dul bésab àjjuma. Lan mooy njëriñam? Mooy as sudadu sangehu wa rifaatu ak do yokkute fa Yàlla ak yokkute ca mbindeef. Ku yokk fa Yàlla da nga yokk ca mbindeef. Loolu njëriñi secret boobu Baay moo ko joxoon Maalam Abdul Qadir Zaria ba mu ko wéyee ne naa la ba defee xasida uluful xalqi maanu ko, bàyyee ko joxoon sirrul imamati, kaala ci boppam, bàyyee ko joxoon secret bi Baay doon def laata muy kaalawu. Kaala gi secret bi buñ ko xasee ba def nag, kaala boobu duñ ko doo bésab àjjuma lañ koy def, dégg nga. Buñ ko defee ba pare nag, dégg nga, tas kaala gi ba pare nag doo ko defar. Buñ ko kaalawoo ba pare nag ci bésab àjjuma boobu doo ko tas lu dul ci bésab àjjuma bu da jotaatee. Kaala gi itam boo ñëwee boo koy teg doo ko teg lu dul ci kaw, duñ ko teg mukk ci du laal suuf. Da nga koy wutal taabal wala nga wutal ko foo koy teg wala nga wutal ko foo kaw nga ko fay teg. Te képp koo xam ne mu ngi doon dund ak Baay dana doo sell na Baay bu jógewaan julli, maanaam bu ñëwaan kaalam gi ci kaw lañ koy teg, ndax secret boobu moom joxoon na ko maanaam Abdul Qadir Zaria, maanaam Abdul Qadir Zaria am ku ko jox kooku ma dox, ndax man itam daanaka damay dox ci bawaatinul umuur yi, ndax itam di dox ci zawahir yi, macha Allah, am koo xam ne maanaam Abdul Qadir moo amoon ku mu ko jox, ma dégg nga amoon ko ci moom, waaye ànd ak sax moom kaalawu defuñ ko kaala googu, defuñ kaala, defuñ secret bi, kaala moom defuma ko. Waaw, waaye nag am nañ secret bi mooy sirrul imamati, te loolu la la bàyyi bëgg a xamal rek mooy lam la waxoon wa kuntu xurufan aaliyatin wa astura xayaati ramzun kulluha, léppam ay xuruf la ci la ko teg. Walhamdulillahi, te mu ngi ko jëlee ci xadra ba, mu ngi ko jëlee ci Cheikh, jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu moom mooy kaala gi weex la daan kaalawoo. Waxoon naa leen ne Yonent bi ñeenti kaala la daan kaalawoo, dégg nga, burtuqaali yu law ni ak boo xam ne bu vert ak bu weex ak bu ñuul. Bu ñuul bi moom la daan génne buy xare, moom la bu ñuul bi la daan kaalawoo, dégg nga. Moom dégg nga ñaareel ba bés ak alxames la daan gën di génne moom Yonent bu daan génne di xare. Kon loolu mooy ci li nga xam ne moom mooy Cheikh Ibrahim. Ndax da nga dégg ñoo xam ne léeg-léeg Cheikh Ibrahim, Cheikh Ibrahim, dégg nga, ñu foog ne mbir ak Baay moom Baay, dégg nga, mbiram du mbiram xam-xam. Dégg nga, da nga dégg sax léeg-léeg ñu bokk ci ñu ñuy xoote wala ay taale Baay rek di la wan ne la faydu gi du mbir xam-xam, mbiram maarifatu rek ak xaqiqa, déedéet, waaye du xam-xam, du ab xam-xam. Ma ne leen ñeneen ñeme Yàlla, bu ngeen jàngut ngeen ba nit ñi. Baay dafa jàng ba bëgg a dee, Yàlla jox ko lim ko jox ba pare ñu nekkoon ak moom ñëpp Mu jànguloo leen. Ndaw ñi nekkoon ak moom ñëpp, Seydi Ali Cissé mi nga xam ne moom moo, dégg nga, lan la ba mu ñëwee jugee Jooson, ba mu ñëwee Alquran rek la tari, la mokkaloon, bàyyee ko topp ba mu, dégg nga, beqiloo ko ba pare dalal ko Laxdari yu, dégg nga. Maam Cheikh Omar Touré jàngoon na Raful Malaam ak jàngoon na, dégg nga, jàngoon na Laamiyatu Rafa ak nangam avant mu ñëw, bàyyee ko mottali njàngam lépp, dégg nga. Maam Sëñ Bay bàyyee ko jàngal, dégg nga, bàyyee ko jàngal. Du bàyyee maa la jox, bàyyi moo ko jàngal, bàyyee ko jàngal. Boo ñëwee, dégg nga, maam Cheikh Ibra Fall bàyyee ko jàngal. Boo ñëwee, dégg nga, ñu nekkoon nag moom ci mag ñoom ñëpp, sëñ Ousmane Ndiaye amoon na lu mu jàngoon jamono, moom it bi mu ñëwee bàyyi ko mottali àlluwaam ñoom ñëpp. Ba tax la bàyyi daf daan wax ca commencement naan la ca commencement laata fayda laata dara, bàyyi di wax ne faydu Cheikh Tidiane gi, faydu gi bàyyi waxoon bi Cheikh Tidiane tuddoon rek, léegi mu xam, léegi mu taxaw, waaye nag faydu gi soxla na ay boromi xam-xam, soxla na ay boromi xam-xam. Kon loolu bàyyi, dégg nga, moom ci na mu ne ay ndaw yu am xam-xam la soxla, ñoo xam ne ñoo nekk ci peggam, ndax itam bu xam-xam amul dara xamul, waaye jàngoo xamoo dara taxaw naan faydu Cheikh Ibrahim, dégg nga, du xam-xam, maarifa la, déedéet, xam-xam la, dégg nga. Bala nga xam maarifatu da ngay am lan? Da ngay am shariatu, shariatu bi zahiri shar'i wa nuuri mubin rabbi salika la bàyyi wax, dégg nga, bi zahiri shar'i wa nuuri mubin, zahiri shar'i koo koy xam-xam yi zahir, dégg nga, boo ko xamee ba pare nag nga soog a mën a xam, ndax doo mën a xam, dégg nga, xaqiqa te xamoo shariatu. Bàyyi ci yoon wi ndeysaan bindoon na ci xat mi benn leetar di ko bind njabootam gi ci la première jumada, dégg nga, jumada thani, bàyyi tombeeg 1393. Bàyyi bindoon na ci leetar nekkoon bi mu retourné Sénégal ci umraan gi ni mu àndoon ak maam Sëñ Bay, bi mu retourné Sénégal bindoon na benn leetar njabootam gi di leen wax ci taarix bàyyi ne ci awal ci jumada thani première mu tombeeg 1393. Bàyyi bind ci leetar ba njabootam nga nekkoon Qahira di leen wax alhamdulillahi, ma liir ko ku ko bëgg a toxal itam. Bàyyi na alhamdulillahi hadrata abnaa'i at-talaba. Nee naa la taarixi leetar bi, dégg nga, première ci jumada thani 1393 hijri. Bàyyi bind alhamdulillahi hadrata abnaa'i at-talaba Muhammad al-Amin, Muhammad al-Aaqib, Muhammad al-Makki, Muhammad al-Mamoun, Muhammad Nuruddin, Muhammad Nasiruddin, Cheikh Tijani, Muhammad al-Bashir, Aba Muhammad Al-Hasan Cissé. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لقد وردت علي رسائلكم الكريمة، وإني أحمد إليكم الله الذي لا إله إلا هو، وما بكم من نعمة فمن الله. وقد كنت أعاني بعض تعب الأسفار، واليوم الحمد لله أنا في عافية، وأهنئكم بعروس المامون وبنت العاقب وابن الحسن محمد الحسن، وقد سميته محمدا يوم الجمعة الماضي، ونرجو الله أن يحفظه ويحقق فيه الأمل، ويحقق فيه الأمل، وكل شيء على ما يرام. وشركة دراكاس شرعت في إتمام المسجد الجامع، وسيتم قريبا إن شاء الله تعالى. واشتغلنا أيضا في توسعة المعهد، وأرسلت لكم على يد أبي بكر سي مساعدة متواضعة. والسلام، إبراهيم نياس الكولخي، لطف الله به، آمين. Ki nga xam ne mooy jarul may firi leetar bi yëpp sax ndax temps bi. Wa qad sammaytuhu Muhammadan, kooku Muhammad la, mu Cheikh Muhammad mu Imam Hasan, suma xarit moom Muhammad, suma doomi ndey ja, moom moo juddu woon ndeysaan, bàyyi di ko ñaanal, ñi wax ne wa narju Allah an yaxfadahu, yal na ko Yàlla sàmm te yal na Yàlla dëggal ci moom yaakaar yi, te loolu Yàlla def na ko, muy doomi, muy imam, di doomi imam, di doomi imam, di Muhammad, suma doomi ndey ja, suma xarit, suma soppe, Yàlla ko fi Yàlla yàggal. Ñaareel ba boo ñëwee bàyyi ca feebar nga fekk mu ne wa arsaltu lakum ala yadi Abi Bakar Si, Abi Bakar Si muy suñu baay, suñu baay muy Seyd Aboubacar Sy ibn Seydi Mouhamadul Mansour Si mi nga xam ne moom mooy xalifa général at-Tijaniya, moom la bàyyi joxoon somme bi. Somme bi nag daanaka lu toll woon ci benn 1 million la woon, waaye bàyyi bu bindee 1 million bi ba pare nga fekk mu naan, dégg nga, arsaltu lakum musaadatan mutawaadi'atan, ma ne ko 1 million, 1 million la woon, mu joxoon ko suñu baay jooju, dégg nga, muy suñu baay Cheikh Aboubacar ibnu Cheikh Mouhamadul Mansour Si mi nga xam ne moom mooy xalifa général at-Tijaniya. Kon bàyyi loolu bu bindee loolu 1973 la woon. Léegi dégg nga 1300, 93 ci hijra. Ci xat mi itam sama baay Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass daf may nettali na ma baay daf ko yónnee woon mu demoon ci Muxtaar Wul Dadda di président Mauritanie. Di ko bàyyi, ndax xam nga nee naa le woon bàyyi 1971 lay gëj Mauritanie, doot fa delluwaat. 1975 naari gànnaar yi ñoom Hamdul Michel préparé woon nañ pour yóbbu bàyyi, jëlal ko benn kër ca Nouakchott pour feebaram bi boobu. Ñu ne dem am nañ ay naar, maanaam paji tradition lañ waxoon, waaye ci mujj gi far bàyyi décidé dem Londres. Loolu 75 la woon. Kon 73 gii, dégg nga, ci hijra, sama baay mu ne la baay daf ko yónnee woon ci Muxtaar Wul Dadda, mu dem. Bi mu demee, bàyyi na ko boo yeggee nga ànd ak Mouhamadul Misri, Mouhamadul Misri waaye muy jëri Xaajul Misri. Léegi sama baay mu ne ma bi mu yeggee mu ànd ak Mouhamadul Misri, ñu dem gisee ak Muxtaar Wul Dadda. Bi ñu gisee Muxtaar Wul Dadda, léegi Muxtaar Wul Dadda bi mu toogee audience ak sama baay, mu wax sama baay ne ko waxal sa baay. Bi audience bi di pare, sama baay mu ne Muxtaar Wul Dadda ne ko waxal sa baay ne ko inna la nuhibbuhu wa inna la nazuruhu, inna la nuhibbuhu wa inna la nazuruhu. Muxtaar Wul Dadda bi mu waxee loolu sama baay, maanaam di ko wax ne ko boo delloo nga wax sa baay Cheikh Ibrahima Niass, Cheikh Islam, ne ko inna la nuhibbuhu, ñun day bëgg nañ ko, wa inna la nazuruhu. Dégg nga, sama baay ne ma bi ma génnee moom Mouhamadul Misri ci palais bi, dégg nga, mu ne léegi Mouhamadul Misri ne ma tu tu, ne ma tu, maanaam arab yu bon yi, déggal arab, inna la nuhibbuhu. Mu ne sama baay mu ne ma Mouhamadul Misri, dégg nga, wuy jële Xaajul Misri, Mouhamadul Misri bu maatu mulaana, Mouhamadul Misri wax sama baay ne ko tu tu ci naar, maanaam cim kii xoolal ma, déggal ma arabam yu baax yu bon yi, inna la nuhibbuhu wa inna la nazuruhu. Loolu xat mi la woon, dégg nga, bàyyi yoon na woon sama baay ca Muxtaar Wul Dadda. Bu ñu waxee sax waxi président, danaa nettali sama baay li nga xam ne moom la ma nettali. Am na ci yoo xam ne secret la sax, duñ ko wax kenn, duñ ko wax itam, waaye itam am na ci yoo xam ne danañu ko wax rek, dañ koy wax rek pour xamal ne nit ñi ci ne nit bàyyi dund na, amoon na ay noon, amoon na ay soppe. Waaw, amoon na ay noon ci biir réew mi, ci biti réew mi, fépp. Réew mi Senghor a ko jiite woon, Baye neexawutoon ak Baye, daf doon maslaa ak moom nag. Waaw, daf doon maslaa ak moom ndax Baye taxaw gam taxawoon jamono jële ca Lamine Gueye ga, nettali woon naa leen ko ca Lamine Gueye ga, di ca jaaraat. Waaw, léegi nag loolu état dina ko fàtteel. Sama baay nettali na ma ne ma al iman mooy oto baay bi iman baay Kwame Nkrumah moo ko ko joxoon. Bi ko ko Kwame Nkrumah joxee boobu oto bi daanaka ci biir réew mi benn benn la fi woon, ñaareel ba Senghor a ko yoroon. Sama baay mu ne ma jamono jooju man la baay joxoon lu jëm ci wàllu oto bi, maa daan ànd ak chauffeur bi ñu ciy duy essence ak bu amee problème mécanicien yi maa ko yóbbu. Mu ne ma sama baay ne ma Léopold Sédar Senghor def na lu ne pour faat baay ci oto boobu, ndax mu ne ma lu dalee ko dala Dakar ba ci biir Kaolack nekkate ñi mécaniciens yi nekkoon jële ne biir da mécaniciens yi Dakar ba biir ba Kaolack ci yoon bi yëpp ay RG Senghor lañu woon, ñëpp ay service secret Senghor lañu woon. Dégg nga, pour lan? Oto baay bi bu fa rombee wala mu jaar fa nga dagg frein bi ba nga xam ne baay bu ca duggee oto ba dana këpp mu faatu mu jeex. Loolu sama baay nettali na ma ko, dañ koy nettali li taarix li rek, waaye du bëgg indi fitna wala li leneen ji wax ma nag bëgg indi fitna kay dañuy wax leneen. Kon loolu Senghor def na ko ànd ak sax mu doon maslaa baay, waaye terewut xam nga moom awaamir yi ma ko doon jëlee ca kaw Élysée la mbir yi daan jógee, te mbir mi moom comme la ma la wax rek bu jógee ca De Gaulle ba Jean, dégg nga, bu jógee Élysée xaraara ci fa la daan jógee, te ñoom ñooy wax li ñoom ñooy wax, te ba ilaa yawmina haada la ñuy def lépp ci suñu réew yi ñëpp Élysée ñoo leen di jox ñu wax. Waaw, Jacques Foccart nag mu jamono jooju daanaka moom mooy ki nga xam ne nag moom mooy seen yàlla ñoom it, dégg nga, yàlla jóg mag a mag ja rek muy De Gaulle. Kon ànd ak sax De Gaulle jamono ji dem na, jóge na fi, waaye terewul ñoom Jacques Foccart ñoom fa woon moom, dégg nga, bu fa nekk di tax affaire bi sax ñoom mu kii ne feeg nekk fi ñoom jëmm ji tax jëflante wu ñoom jëmmu stratégie la te système la, te système bi nii lay doxee, xalaas kenn mënu koo changé. Nga nekk fi kii nekk fi moom daal système bi nii lay doxee. Kon loolu sama baay mu ne ma loolu moom moo yore woon oto bi. Waaw, ma ne ah nu ngeen daan doxalee? Mu ne ma moom kay buñ indee oto bi bàyyi problème bi mooy ñoom nekkate mécanicien yi danañu dagg frein bi, waaye bàyyi bu ci duggee oto bi daf naan cëp, daf naan mel ni dara dalu ko. Bàyyi dana ci dox li muy dox, bu bàyyi wàccee daal man daal bu bàyyi wàccee ci la ñuy seetlu ne oto bi frein bi dagg na, ñu demaat defaraat dinaa nga naan buñ defaraatee te ñañu koy defaral, ndax boobu réew mi melagul comme ni mel léegi. Dégg nga, mu ne ma dalee ko Dakar ba biir Kaolack moo leen mécanicien yi daan defar ñoom ñëpp RG Senghor la ñu woon. Dégg nga, te liñ leen santoon li ci ëpp mooy dagg leen frein bi mu dee ci oto bi. Dégg nga, waaye mu ne ma heure bu ñu daggee frein bi bàyyi bu duggee ci oto bi, oto bi na cocc.
Bu bàyyi wàccee, ñu sama bàyyi ne ñu seetlu ne oto bi frein bi dafa dagg, ma jugaat demaat defaraat, ña ma koy defaraat ñoo koy daggaat. Mu ne ma ci mujj gi affaire bi soof leen, mu ne ma Senghor wax leen ne nag yàq leen oto bi. Ba sama bàyyi ne ma ci lañ mujj yàq oto bi, muy liimaan.
Alhamdulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ci seen taxawaay bu rafet ak jàppale fonds bu Medina Baye moo waral fonds Medina Baye jëmmal ak yaatal ay liggéeyam.
Fonds Medina Baye dañ koy sant ndax étape bi nga xam ne ci su fond bi ñëw na defal ñu xéwal yi, ndimbal lu mag li fekkoon na école bi soxla woon na ko. Sama mbokki taalibe, maa ngi leen di ñaax lépp loo xam ne fond bi woote na ko ci lu aju ci xidmaal Cheikh Ibrahima, xidmaal xam-xam, ngeen taxaw ci, bu leen ci kenn jiitu.
Mën ngeen a yónnee seeni ndimbal ci numéro yii di ñëw: Orange Money ak Wave ci 77 481 04 04, code marchand ci 24 04 84, wala ngeen yónnee ci Free Money 76 266 68 68.
Fonds bi amul projet bu ëpp néeg baay bi. Bu dee 100 millions pour mu baax, dinañ ko def ci àddina bi yépp, ci diaspora bi. Ngi defaat un appel solennel di wax ne fonds bi bu la doon réhabilité néeg Baay Ñas bii rek, jar na lépp lu nit mën mu def ko ci. Maktab bi nga xam ne fonds bi moo koy àggale ci ñu ngi ci nii ci raax bi pour que gan yi mën fa dal aussi en masse. Mu nekk benn R+2 boo xam ne lu néew néew capacité d'accueil bi suñ ko utilisé ci gàmm gi mën na jël 1000 personnes.
Ngir am ci ay leeral, mën ngeen a woote ci 77 481 04 04, 77 527 67 67, 77 354 95 56.
Kuy tabax nag foog nga am dara, kuy am dara nag yaay génne dara. Ah, yéen di ngeen wax money make the money. Ah voilà, donc dañoo bëgg xaalis ba nag foog ñu joxe xaalis pour am xaalis. Yal nañu Yàlla dimbale ci loolu. Te buñ ko defee dinañ gis barke boo xam ne géntuñ ko woon. Man maa leen ko wax. Ah, du man maa ko wax sax, waaye Baye moo ko wax. Ah, moo ko wax ci ay baytu yoo xam ne def leen nii, def leen nii, bon di ngeen am lu ngeen foogutoon ne mu ngeen ko am. Te lii ci la bokk. Fond bi géntuñ ko woon, waaye gis nga tëb na rek feeñ ci àddina.
Waaye liimaan góor gu baax mu Cheikh Ousmane Ibnu Dalil, mu Cheikh Ousmane Koyndiri, daf ma jox benn secret boo xam ne mu ne ma moom ci ñi nga xam ne ñoo ma yar ci wàllu lasaraar ci la bokk, ci wàllu baatin lasaraar, dégg nga. Cheikh Ahmed Hamdullah dama koy nettali, mu Cheikh Ahmed Hamdullah, Cheikh Ahmed Hamdullah Bordo ak Cheikh Abdoulaye, Cheikh Ousmane Ibnu Dalil, Cheikh Aboubacar Miskin ak kan ak Khalifa Ismaïl Yaoundé ak kan ak Cheikh Chérif Tijani, dégg nga, mu bo Albornawi, juróom ñi ñooy suma aba yi, dégg nga, ci wàllu lasaraar tariqa rek, lasaraar fayda, dégg nga, ak mboolem lasaraar umuman. Kon Cheikh Ousmane Koyndiri daf maa wax ne ma boo amee waruwaay, mu ne bàyyi ko joxoon waruwaay, mu ne ma bàyyi jamono, mu ne moom waruwaay bu mu xam, dégg nga, Cheikh Ousmane Ibnu Dalil mu ne waruwaay bu bàyyi xam du ca dugg mukk fekk defut lii. Ma ne ko lan la? Mu ne ma day bind bismillahi rahmaani rahim 100 yoon, ñu def ko ci benn satala wala ñu def ko ci siwo wala ñu def ko ci lu mu ko mën a def, yokk ndox ma, ñëw oto bi fi mu gaare noonu, ñu suy ko ci oto bi ba oto bi tooy, ñu bàyyi ko fa ba ca ëllëg ca heure bañ si woon ba ñu bindaat beneen 100 bismillahi rahmaani rahim, yokk ndox ma, ñëw sottiwaat ca kawam. Ñetteeli fan ba ñu bindaat bismillahi rahmaani rahim 100 yoon, sottiwaat, dégg nga, noonu noonu ba juróom-ñaari fan pare. Bu juróom-ñaari fan ya pare, Cheikh Ousmane ne ma bàyyi ne ko da ngay bind bismillahi la hawla arrahmani wala quwwata arrahimi illa billahi al-ali al-azim. Maanaam basmala da ngay dugal la hawla, bismillahi la hawla arrahmani wala quwwata arrahimi illa billahi al-ali al-azim. Après nga bind suratul aadiyat, bismillahi rahmani rahim, wal aadiyati dabhan, nga bind ko ba mu jeex. Bàyyi mu ne Cheikh Ousmane moom, Cheikh Ousmane Koyndiri mu ne ma bàyyi amul benn waruwaay bu muy jënd wala buñ koy jox du ca dugg mukk te defut lii ba pare soog a dugg ci oto boobu. Mu ne ma bàyyee ko ko joxoon, moom it mu jox ma ca ndigal, dégg nga. Kon bismillahi rahmaani rahim basmala lay bind 100 yoon chaque jour, mu bind ko, jël saafara sa yokk ca ndox, suy ca oto, dégg nga, suy ko ci oto bi, bàyyi ba suba ci heure boobu mu bindaat bismillahi rahmaani rahim, suyaat ci oto ba ba juróom-ñaari fan yi pare, dégg nga. Bu paree nag mu soog a jël benn këyit nag bind ko bic bismillahi la hawla arrahmani wala quwwata Arrahimi illa billahi al Ali al azim. Ba pare bind suratul aadiyat ci suuf, ba pare def ko téere, lem ko, ëwlu ko, ba pare nag def ko fenn ci oto bi. Ba Cheikh Ousmane Koy moom waxoon ne ma bàyyi nee na ko oto boobu jàmm rek, oto bi du daanu accident mukk ak yow, wala du daanu accident mutlaqan, te dana ràpp ak yow ci jàmm, te doo ca gis dara loo xam ne, dégg nga, maanaam xayran rek incha allah. Ci Cheikh Ousmane Ibnu Dalil moo ma ko joxoon, mu Cheikh Ousmane Koy Ndiri bàyyi ko ko joxoon, mu ne ma bàyyi oto bu mu amaan bii léeg-léeg ngay tey bala moo dugg ci oto boobu. Kon jox naa ko képp koo xam ne dégg nga, déglu, dégg nga ko, dégg nga, képp koo xam ne dégg nga kayfiya bi te soxla ko te bëgg koo def, jox naa la ca ndigal. Lan nag moom laa soxla ci mooy weexal ba mooy benn fatiha. Képp ku ko soxla bëgg koo def ci sa oto, nga jàng benn fatiha gu sell, haddiyal ko Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass. Loolu Cheikh Ousmane Ibnu Dalil moo ma ko joxoon rahimahullahu, dégg nga, muy kayfiya boobu. Kon léegi bàyyi yoone Égypte, am na benn yoon Égypte jamono Abdou Nasser la woon sax, mooy 1961, dégg nga, jógoon na jamoon Bor Saïd, dégg nga, jamono Abdou Nasser, bi mu duggee ci oto bi, bàyyi bi mu duggee ci oto bi ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak moom, mooy bi aswaana bi saddil azim, mooy bi ñu tëj, bi ñu inauguré saddil ali 1961. Bàyyi ci yoon woowu ñu jógee Qaaxee rek jëm Bor Saïd, Jamono Abdou Nasser jox na ko oto cortège ak garde corps yi ñu ànd ak moom. Bi bàyyi yeggee Bor Saïd, bi muy retourné Qaaxira, léegi chauffeur bi nag di daw lu bëree bëree bëri bi ci kaw yoon. Chauffeur bi bi muy daw, comme ñoom ay militaire lañ ak ñi nga xam ne ñooy garde corps yi ànd ak Baye, ki ne ci kanam gi nga xam ne moom mooy chef garde, chef moo nekk garde corps bi, wax chauffeur bi ne ko: "Yow, li ngay daw dafa bëri, doo wàññi? Xanaa xamoo ne cheikh l'islam mu ngi ci biir oto bi?" Maanaam mu ne mu ci Baye bu baax ci biir oto bi. Chauffeur bi waxul dara. Baye ne ko, wax garde corps bi ne ko bàyyi ko mu daw, bu mënee daw 500 sax, bu oto bi mënee daw 500 na ko daw. Waaw, bu ko mënee daw 500 na ko daw. Waaw, loolu kañ la woon? Loolu Bor Saïd. Kon su fekkee ne sa oto la, loolu Cheikh Ousmane Ibnu Dalil wax na ma li nga xam ne moom mooy li ma leen wax sànq, muy basmala 700, dégg nga, dégg nga, muy téeméer téeméer ba mat juróom-ñaari fan yi, dégg nga, sotti ko ci oto bi chaque jour, sotti ko ci oto bi chaque jour, dégg nga. Bu paree nag, dégg nga, bu fekkee ne te oto boo xam ne am nga ko du, dégg nga, donc ko dawal lu yàgg, dégg kayfiya bi te bu la neexee nga def ko. Waaw, ndax am na ko xam ne mën na maa laaj loolu. Bu la neexee muy sa oto boo xam ne yor nga ko ñaata xat, waaye nga dégg kayfiya bi boo koo def, bismillah, mën nga koo gaare. Waaw, waaye Cheikh Ousmane dafa wax ne ma daal bàyyi ko wax ne ko, maanaam ni ko joxe moo oto bi day gaare une semaine doo ci dégg, chaque jour ba une semaine bi pare. Su fekkee ne sa oto boo yàlla doon ko dawal, dégg kayfiya bi, dégg nga, bëgg koo def, da ngay gaare kon oto bi une semaine, dégg nga. Su fekkee ne amoo fa, da nga toog une semaine boo xam ne fekk kayfiya bi parewut moom doo génn. Waaw, su dee fekkee ne da nga koy def. Kon loolu Cheikh Ibrahim di jikko kese la ak lu baax ak léppam ñaan Yàlla, te lu yëpp ci ñaan Yàlla. Addu'a muxul ibada, loolu yëpp ci ñaan Yàlla la. Waaw, buy dugg ci war waaye ci lu muy dugg dina ñaan Yàlla, ak jikko gu rafet gi ma la waxoon, ak nekk di bu baax, nekk nit ki jullit bu baax. Waaw, dégg nga, suñ jëlee xaalisam, te ki jël xaalisam di doomam, di mbokkam, di soppe, di lépp, di doomi soppe, di lépp, bàyyi du mer, du ko tëjlu. Bu ñëwee di ko proposé nañ ko plainte, bàyyi na mukk. Ñaareel bi itam, bàyyi fi mu taxaw la taxaw, wane ne lu mu li ko jaaxal mooy ku baax, dégg nga, doomi nit ku baax naka lay defee lii, ndax moom xamul lii. Lam la waxoon mooy waxoon na la ci Jawahir Rasail ne la: wa ataxaqaqu anna ma uusi bihi nachatu alayhi wala ziltu kadalika, wa ataxaqaqu anna ma uusi bihi nachatu alayhi wala ziltu kadalika. Bàyyi ne la li may digle, li ma xam te muy lu wóor, mooy ne li may digle ci lu baax ci laa sosu, te ba léegi maa nga ca. Ci la ko maa laa Abdoulaye yar, nachatu alayhi wala ziltu kadalika. Xam nga nit ki mën naa sosu ci lu baax ba pare nag mu teggi tànkam ci mujj ga baax, waaye bàyyi na wa taxaqaqu anna ma uusi bihi nachatu alayhi, li nga xam ne li ma xam te mu wóor ma dëgg mooy li may digle ci lu baax, nachatu alayhi, ci laa sosu, waaye wala ziltu kadalika, te maa nga ca ba léegi. Ndax itam nit mën naa sosu ci lu baax ba mu yàgg yaakaar moo yàqin mu génn ca. Dégg nga, kon bàyyi lu baax rek la doon wax, lu baax rek. Bu taxawee naan la xayaati ramzun kulluha, wala bu taxaw naan la xayaa, dégg nga, xayaat alayhi salaatu wa salaam, xayaati la taasima fiha wala laxwa, la taasima fiha, suma dund gi amul benn mosuma cee bàkkaar, du saxira wala kabira. Ñaare ba wala laxwa, mboosóor ci boppam, wala saaga, wala lépp loo xam ne lu ñaaw la wala lu wàññeeku, mosuma koo wax, mosuma koo jëf. Xayaatiya la taasima fiha wala laxwa, suma dund gi lépp.
Mosuma cee bàkkaar, mosuma cee def laxu. Laxu mooy la comme ngeen ne saaga. Boo ne ma bàyyi saaga na, bàyyi saaga bu. Boo ne ma bàyyi wax na wax ju ñaaw, bàyyi defu ko. Boo ne ma bàyyi jëf na ko, jëfu ko. Dégg nga? Ñaareel ba, bu ko waxee ne xayaati laa ta'thima fiha wala laghwa, bu ko waxee ba noppi, dund na ci biir nit ñi, ci biir ay doomam, ci biir ay soxnaam, ci biir ay taalibeem, te ba muy nekk ndaw dund ko ak ay, dégg nga, kilifa ci biir kër gi, ci ñoo xam ne ay magam, te kenn xamalu ko lu dul lu baax ak wax ju baax ak jëf ju baax ci mbokkam yi, ci magam yeeg rakkam yeeg njabootam gi. Muy koo xam ne kuy booy wax mbaax ba yegg si ci bàyyi yegg, dégg nga, alhamdulilah, alhamdulilah. Ñaareel ba, man de Yàlla may nañu bépp ak may, wala may na ma bépp ak may de, waaye may ga gën a rëy ci may ak Yàlla gi ci sama kaw lépp day mooy xam gi ñu xam bàyyi. Mu mooy gu mu googu man de may gu rëy gi. May am bàyyi gi nag mooy bëgg bàyyi rek nag, dégg nga, bëgg gi ñu bëgg bàyyi, man loolu kese, kese, kese doy na ma. Ànd ak may Yàlla gi ci suñu kaw du jeex, waaye bëgg bàyyi gi, dégg nga, bu la ko Yàlla mayee ak bëgg gu mooy bëgg gi nag mooy sopp ko, topp ko. Bu la ko Yàlla mayee, Yàlla leneen lu gën a foor, leneen lu gën a rëy loolu xamu ko. Waaw, bu fekkee nag yonent bi waxoon ku Yàlla may alquran nga doxadal ko, nga xam ne yaa ngi doxadal lu Yàlla màggal. Ku Yàlla may alquran nga gis ne am na, man it Yàlla may nañu alquran te mooy may nañu Cheikh Ibrahim. May gi ñu Yàlla may, gi ma Yàlla may bàyyi, te mooy may gi ma Yàlla may ma bëgg bàyyi, sopp bàyyi, loolu xamul beneen may, beneen may bu Yàlla xam gu gën a rëy loolu, loolu Yàlla xamu ko. Waaw, loolu Yàlla xamu ko. Loolu moom lu gën a rëy loolu, loolu xamul. Kon Yàlla bu ñu mayee loolu ci cofeel ci bàyyi ak topp ko, loolu doy na sëkk. Léegi nag suñ ñëwee ñu wax Cheikh Ibrahim, xat mii ndeysaan bi waxandeeg mbokkam ma suñu maam Cheikh Bakar Musanna ci fa xat bi, bi ñu retourné rek ci la maam Sëñ Bay di gaañu, ci la gaañu. Waaye laata muy gaañu maam Sëñ Bay, Baye dafa toogoon benn jamono, xam nga rek comme Yàlla moom ku dund da nga dee. Baye toog benn jamono rek bind ko benn leetar ne ko, maam Baye di wax maam Sëñ Bay ci leetar ba ne ko: alhamdulillahi waladi wa walada abi habibi السيد أبا بكر المثنى، أيدنا الله وإياكم، فإني بعد السلام عليك أقف لك بالباب مولع بأن يقويك الله على حمل الشؤون كلها، فأتفرغ أنا لما هو أحب إلي، وأرجو من الله ذلك. والآن ألقنك وردا عمله خفيف وسره في التأييد عجيب، وهو متوارث بالوصية عن الشيخ رضي الله عنه، ولا بد أن تهدي عنده بهدية جليلة نفيسة محبوبة عندك. وثانيا أوصيك إن بقيت ورأيت أهلا له من أولادي وتأدب معك أدبا يستحق به منك سرا أن تلقنه إياه. والسلام، إبراهيم ابن الحاج عبد الله التجاني، 12 بقت من ذي القعدة عام 1363. Kon Baye wax maam Sëñ Bay na ko, gannaaw gum ko nuyoo, ne ko daal maa ngi ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla dëgëral ba nga xam ne da nga ma mën a xuutu ci lépp loo xam ne taxaw naa fa. Moom xuutu goo xam ne nag boo ma fa xuutoo ma nga xam ne booba man dinaa mën a toog nag wéet dem beru ci la nga xam ne mooy la ma bëgg. Maa ngi yaakaar Yàlla nag di la wax ne la maa ngi lay jox tur wii, te tur wii di tur woo xam ne bëriwut de, waaye mbootam ci wàllu tayyidullahi lu kenn mos a gis. Ndimbal ak Yàlla moo day ànd ak yow foo mën a nekk, Yàlla ay méngoo say mbir. Waaye nag mu ne ko, yemul foofu, mu ne ko mbóot la moo xam ne day dañ koy doonante, dañ koy doonante ba yegg ca Cheikh. Waaye nag mu ne ko da ngay joxe hadiyaam ja la ca war, loo mën a joxe ci loo xam ne lu cher fa yow, loo sopp joxe ko. Ñaareel ba mu lay xamal ne la mbóot mii nag, su fekkee ne man Ibrahima Niass sa mag faatu naa, après nag mbóot mi boo gisee ëllëg kenn ci suma njaboot gi koo xam ne nekk na ak yow, jox na la teggin, jox na la cër, bu te nga gis ne ku baax la, ku sell la, yelloo na mbóot mi, joxal ma ko mbóot moom. Maam Sëñ Bay far moom Yàlla dogal moom moo jiitu Baay, moom moo jiitu Baay. Waaye mbóot moomu day wax dëgg Yàlla ñun Cheikh Ahmad Hamdullahi Borgo moom Baay joxoon na ko ko moom it waxoon ko loolu, ba ñu dajeeg moom ca xat ak 2003 ca dëkkam, loolu la defoon ak ñun. Mu ne ma, suma sëriñ, suma doomi sëriñ Cheikh Ahmed, ma ne ko mu ne ma Sa maam day dafa amoon lu ma joxoon te mbóot la moo xam ne mutawaarasu lu ñu doon naante la, te wax dëgg Yàlla dafa maa waxoon su ma gisee ci njabootam gi, te yow comme doomam nga, doomi doomam nga, dégg nga. Léegi nag mbóot moomu daal laa bëggoon pour talqin la ko, ndax wax dëgg Yàlla ñu dégg nga la ma bàyyi sarto woon ak la ma waxoon yépp, alhamdulilah, gis naa ko ci yow. Kon man soxla naa pour mbóot mi, te charte mbóot mi mooy boo ku la ko jox, boo koy joxee xaat na ko jox doomi kooku la boo koy joxee rek, dégg nga, ka la ko jox boo xamee doom du ko yelloo jox ko. Te comme mbóot mi nag bàyyi ma ko joxoon, te wax dëgg Yàlla gis naa ci yow la nga xam ne moom la ñuy moo tax mu dégg nga la charité ma ba ñay ca wax yëpp gis naa ko ci yow. Mu ne ma kon yow laa koy jox ci njaboot gi, mu joxoon ma ca, mu joxoon ma mbóot ma. Léegi maam Sëñ Bay dina gaañu ci xat mi bi ñu retourné ci voyage bi retourné ci la maam Sëñ Bay di gaañu. Bi mu gaañoo, Baye lan la def? Baye dafa jël bind leetar ne: alhamdulillahi ala kulli xaalin wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Tuufiya axi al-allaamatu al-aarifu السيد أبو بكر المثنى يوم الأحد لسبع مضينا من جمادى الثاني عام 1393 من الهجرة عن 68 عاما، وفي ذلك أقول مؤرخا وداعيا الله له ولجميع المسلمين. Baye mu ne maa ngi sant Yàlla, waaw, alhamdulilah ala kulli xaal. Bu fekkee ne naqara xam Baye loolu la def sunna, ndax bu fekkee ne xéewal la nga ne alhamdulilah alladi bi nicmatihi tatimu salihat. Waaye ci kamaal gi Baye doon dund, ndax dunduhut jamaal, dunduhut mazharu jalaali, Baye dundu mazharu jamaali, dunduhut lu muy dund mooy mazharu kamaali. Alhamdulilahi rabbil alamin la war a wax, waaye terewut mu ne xaaral mu def mujaara ci ki nga xam ne moom dafa dox ci mazahir ci la yem, ci mazharayn yi rek ci la yem, mooy mazharu sifa wala mazharu, dégg nga, mazharu ismi, muy mazharu jalaali wal jamaali ka ca yem. Bàyyi na xaaral ma wax ak yow, mooy ka nga xam ne sunna la téye muy téere ba. Bàyyi na kon alhamdulillahi ala kulli xaalin wa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Bàyyi na tuufi axi, suma mbokk ma, borom xam-xam bu mag ba, al aarif, ka xam Yàlla dëgg-dëgg, muy sang ba Aboubacar Musanna. Aboubacar moom nga xam ne mooy Aboubacar ñaareel, mu ndax Aboubacar awwal mooy imam maam sëñ ba ñaar Aboubacar amoon maam sëñ ba ñu koy Aboubacar al Musanna. Yow mu bésab ak dimanche ci juróom-ñaari fan ci jumaada saani, tolloog ànd ak tombeek ci xatak 1393 ci gàddaay Yonent bi, ci la suma xarit, ci la suma doomi baay ji, suma soppe, borom xam-xam bu mag ba, aarif billahi, sang ba, maam sëñ bay Aboubacar Musanna faatu na ci bés ak dimanche gii, am 80 at, 68 at. Bàyyi ne wa fi dalika aqulu, ci faatoom gi nekk ci laa waxee ne: ala rahima al ilahu axi wa xibbi aba Bakrin fataaya wa rasa sahbi. توفاه الإله البر قرنا عزيزا سالما من كل عيب، وصح له الحياة إمام قوم أخا ثقة عليه رضاء ربي، وشمس جن وهو شمس حسن إذا وافاه موت حميدا زينة في كل ركب. نشا في طاعة المولى صبيا له عمل الكبير صفي قلبي، له قدم رسوخ في المعالي وهو حقا من المولى بقربي، جواد منفق تالي مصل بجوف الليل في ذكر ولب، فتبكيه الجوامع والزوايا وتبكيه محافل أهل حبي، ويبكي زمزم والبيت صنوي مرارا حجه من دون عجب، وتبكي أرمل فقدت ثمالا ينيل لها المحال بعام جدبي، ويبكي سالك يبغي وصولا لفقد فتى يقود لنيل جذبي، ويبكي طالب يبغي علوما لفقد موضح الإشكال ندبي. فتبارك ربنا فيما حباه ويرزق بعده جبرا لشعبي، وأبدل ربنا خيرا وأعطى البنين له المواهب دون كسب. صلاة الله يتبعها سلام على هادي البرية وجميع صحبي. صلاة الله يتبعها سلام على هادي الورى، على هادي الورى وجميع صحبي. Kon bàyyi gannaaw gi mu sant Yàlla, wax na la alhamdulilah ala kulli haal. Léegi nag nee na ala rahima al ilahu axi wa xibbi, maa ngay ñaan Yàlla de, Yàlla Yàlla yërmande dootee ko ci kan? Ci ki nga xam ne mooy suma doomi baay ja, suma soppe ga, Ababakrin fataaya bàyyi laafal fataaga ca moom, ndax kii mooy wa fatan lahu ignaau kahlin mashhada wa xijal machixati fi xadathati amradi. Di koo xam ne fatan la woon ba muy taxaw moom sëñ bi kenn taxawut, taxaw ca kanam ne moom ba bay taxawee ca bés bu neex boobu Cheikh Tidiane dafay tajalli ba bàyyi taxaw, ndigal la ñëw, maam sëñ bi moo taxaw ca peggam. Moo tax bàyyi ne ko rasa sax bi kii mooy suma, dégg nga, soppe gu njëkk. Yàlla jël na ko nag, tawaffaahu ilahu lbarru, Yàlla mi nga xam ne barru ci turam ya jël na ko, waaye jël na ko muy xarman, muy sang goo xam ne di sang moom sëñ bi di sang, waaye di yow suuf mu ne azizan, di ko tedd nag, saliman min kulli aybi, di ko xam ne ku mucc, ki mucc, ku mucc ci bépp sikk. Sikk buñ ko waxee mooy ci sikk zahir ak ci sikk ak baatin. Di ko xam ne doomam Alxaaji Abdullahi Ñas pire, di taalib ak Cheikh Ibrahim pire, di ko xam ne kenn mësu ko gis ci lenn. Waaw, bëgg Yàlla, nekkal ak Yàlla, soppu nekkoon koo xam ne ndeysaan amaliya jaraaxiya dañ ko doon defal hôpital ga sax ak ca barab wa, ci sellam ak ci mbaaxam ak ci waraxam, bañ ko dugalee ca place ba, ca salle bi, moom sëñ Bay bi mu xoolee place bi sax ak lampe yeeg lumière ya, ndeysaan, te mës ta dugg ci mawdu bu mel nii, daanaka dégg nga dafa jaaxle. Moo tax bàyyi ne wa saxa lahu lxayaatu, wa saxa, saxa boobu bàyyi nag te na mu 8, 68 at yem dund. Bàyyi na wa saxa, dégg nga, saxa gi moom bàyyi dafa tënk lan 68 at yi nga xam ne, dégg nga, maam sëñ Bay moo tax bàyyi ne wa saxa lahu lxayaatu, wa saxa lahu lxayaatu, wa saxa lahu lxayaatu. Bàyyi ne wa saxa lahu lxayaatu, bàyyi ne wa saxa lahu lxayaatu, wa saxa 80, 68 at ya. Bàyyi nag mooy dem la waxoon sànq, 66 at ak 68 la dund, waaye dund na ko yoo xam ne imaama qawmin, di ilimaan ñoñ ñi, di koo xam ne axaa fiqatin, di koo xam ne mbokk la mu ñu xoolu ci lépp. Alayhi caf, dégg nga, rida rabbi alayhi, Yàlla ngeen maa ne Yàlla doo teeku ci kawam. Mu jël koo xam ne taar jant ak taar la woon, te idan waafaahu mawtun, wala bi ko Yàlla di jël sax mu nekkoon koo xam ne jant ak taar la woon, di koo xam ne xamidan, koo xam ne ku maam sëñ Bay ku mënoon a sant boromam. Xamidan ismu, dégg nga, ci wasnu fail la, santaa ko ne boromam la woon. Zinatan, mu nekkoon koo xam ne zinatan fi kulli rak, mu nekkoon di taar ci bépp ak jotaay nag. Nasha fi taati mawla, maam sëñ Bay dund na dundam gi lépp ci Yàlla, ci topp Yàlla ba muy nekk ndaw sabiyan. Waaye nag mu nekkoon di ndaw, waaye bàyyi ni teg ca naka lahu amalul kabiri safiya qalbi, mu nekkoon koo xam ne ndaw la woon de, waaye ba muy nekk ndaw la doon jëf-jëfi mag ña. Nekkoon koo xam ne safiya qalbi, maam sëñ Bay nekkoon di koo xam ne safiya qalbi, di ko sell xol. Lahu qadamun rasuxun, tànk yu tegu ci yooni siraat mustaqim la ko Yàlla joxaloon ci fil maali. Wa huwa te moom sëñ maam sëñ Bay xaqan nekkoon na ci dëgg-dëgg bi qurbin min al mawla, di ko jege woon boromam. Jawaadun, ku tabe woon la, munfiqun, tabe na, waaye ku daan joxe lexalal lexal. Taalin jàngkat alquran la woon, ku saxoon, dégg nga, alquran. Musallin, daan julli, di musallin, di julli ci bu la neexee itam saxoo salaatul fatih. Di musallin, di koo xam ne dafa daan julli bi jow fi léegi ci digg guddi, fii zikrin, ci sikkar, wa lubbi, ak ci sikkar ak xol. Zikru qalbi gi bàyyi nam mu bàyyi joxoon na ko benn xaasiya ci salaatul fatihi. Xaasiya googu moom maam sëñ bi joxoon na ko Cheikh Ousmane Koyndiri. Cheikh Ousmane Koyndiri, dégg nga, joxoon na ko salaatul fatihi gañ dañ koy liggéey ci limi adadu 63 at, mooy lim li Yonent bi dund. Boo koy liggéey nag, sa xol bi nga koy zikaree, doo ko zikaree làmmiñ. Maam sëñ bi bàyyi joxoon na ko xaasiya boobu. Maam sëñ bi joxoon na ko Cheikh Ousmane Ibnu Dalil, Ousmane Koyndiri, Cheikh Ousmane Ibnu Dalil joxoon ma ko muy salaatul fatihi gi ñu liggéeyee, dama ko tudd, waaye muy salaatul fatihi gi ñu liggéeyee li mag 63 te ñu koy liggéey, dégg nga, pour moom la bàyyi na la walim la wa aynul yawma aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali. Boo ko saxooyee, bàyyi def ne sara Yàlla sur Rasulullah sallam day xam roñaan ci sa jëmm ji moom mooy, dégg nga. Bàyyi ñëw nag ndeysaan di ko jaal fa tabkihi jawaamiu, jàkka yeeg jumaa ya, wa zawaya, wa tabkihi mahafila wala xubbi, ndeysaan. Kon ci gàttal, wa yabki zamzamun wal baytu barabi wal baytu sulmi miraran hajjahu, ndeysaan, aji ne ay yoon yoon mi dooru ajbi wa tabki armulu faqad nanga naan. Kon ci gàttal daal ñu yem foofu muy xasida gi. Buñ naree topp xasida gi firi ko par benn benn, kon duñ fi jóg, te temps internet la. Waaye maam sëñ Bay bi mu faatoo ba ñu rob ko, mais bi soo sëriñ daara muy sëñ Daa Ousmane Ndiaye, sëñ Daa Ousmane Ndiaye daal ñu nettali nañu bi ñuy miraas, bi mu bàyyi war a miraas maam sëñ Bay, mu ne ma sëñ Daa Ousmane Ndiaye ne ñu ci jamono jooju ñu ngi jàng majalis, mu ne maam, mu ne bàyyi dafa jógee néegam ñëw ubbi lu néeg maam sëñ Bay di def ihsa, maanaam def seen bagage yi.
Bi mu ñëwee ñu génne bagage yi, dégg nga, mu ne Seydi Ali mu ngi toog ci pegg bi di bind. Maam sëñ Bay, sëñ Daam Ousmane Ndiaye ne ma bàyyi cartable bi mu duggee ne ko maam sëñ Bay cartable bi nekk tege woon, moom la njëkk a wax ne jox leen ma cartable bi. Mu ne maam sëñ Daam Ousmane Ndiaye ne ma ñoom sëñ Ali si maa ko woon bàyyi ak ci biir néeg bi fii ci Medina. Mu ne cartable bi léegi sëñ Daam Ousmane Ndiaye ne ma biñ ko jëlee di ko jox jottali bàyyi, mu ne bàyyi na ubbi leen ko, ñu teg ko ci kaw lal bi, bàyyi ngi ci biir néeg bi toog. Mu ne biñ ubbee sa ki dugal loxoom, maam sëñ Daam Ousmane Ndiaye ne ma maa dugal suma loxo génne kurus yusru bi maam sëñ Bay yore woon. Mu ne bi ma ko génne bàyyi na ma loolu lan la? Ma ne ko lii kurus la, kurus yusru bi la. Mu ne bàyyi na waaw yusru, waaw yusru de ku koy sikkar, ku koy sikkaree, ku ko am di ko sikkaree doo ñàkk xaalis, doo am, doo ñàkk xaalis. Sëñ Ousmane Ndiaye moo ma ko nettali ne ma ci miraas si maam sëñ Bay, mu ne ma moom moo dugal loxoom génne ci cartable bi di génne. Mu ne bàyyi ne bi maam sëñ Ousmane Ndiaye ne ma bi ma génnee kurus maam sëñ Bay bi muy kurus yusru, bàyyi ne ma loolu lan la? Ma ne ko kurus yusru bi la. Sëñ Ousmane Ndiaye ne ma waaw, ne ci biir néeg bi ne bàyyi ne waaw kurus yusru ne képp ku ko am di ko wirdoo moom doo ñàkk xaalis. Après mu ne bàyyi ne Barham kurus gi ndax mën nga ci 10,000, sa kurus ak bàyyi gi ndax mën nga ci 10,000. Maam sëñ Bay ne ma bàyyi ne Barham, Pape Barham mooy Pape Barham rahimahullah, bàyyi ne ma na Barham mooy maam Pape Barham, maam sëñ Bay sama bàyyi Pape Barham rahimahullah, mu ne bàyyi ne ko sa kurus ak bàyyi gi ndax mën nga ci 10,000. Mu ne ko waaw. Mu ne ko jox ma 10,000. Mu ne maam sëñ Bay, mu ne Pape Barham yëkkati 10,000 jox bàyyi, bàyyi jox ko kurus gi. Kon yusru gi lu tax ma koy nettali ndax da nga dégg kurus bëri na, onneer mooy kurus gi Cheikh daan digal, dégg nga, ay toppam baax na ci magi tariqa bi, aleykum bil unnaabi, dégg nga, dégg nga boo ñëwee itam kurus yusru. Waaye nag yusru gi nga xam ne Cheikh moom amoon na ko, waaye kurus yusru mooy yusru bi nga xam ne mooy yusru bi amul xaalis bi, bi nga xam ne dañ cee dem xaalis, mooy yusru bu ñuul bi rek. Waaw, boobu moom la ñu, boobu la ñu sopp, waaye biñ def xaalis boo xam boobu, waaye itam boo ko amee itam bu baax na, waaye daal kurus yusru bi nga xam ne defuñ ci xaalis boobu la ñuy wax. Kon façon kurus yi bëri na, dégg nga, ànd ak sax boo demee Cheikh Sidi Hadj Malick da ko fekk mu ne laysa tazayyu subhati yu'tabar wal bi ittiba'i ma shuyukh axbaru. Ah, li am solo mooy na nga fexe ba respecté li sëriñ si wax rek ak li nga xam ne moom lañ la wax, nga respecté lañ la jox. Waaye kurus ak kurus ak kurus ak jamaa ak kurus ak jam, dégg nga, xaalis ak kurus ak nangam nangam, yooyu yëpp amul benn njëriñ. Kon sëriñ kii fii maam sëñ Daara Ousmane Ndiaye fii la ma ko nekk, mu ne moom moo dugal loxoom ci saagi maam sëñ Bay bi, fekk dañuy génne lan moo nekk ci biir saag bi pour bàyyi, dégg nga, pour ma boobu sëñ Daara Cissé moo doon bind. Mu ne biñ génnee maam, dégg nga, sëñ Daara ne ma bi ma génnee kurus yusru bi, bàyyi na ma loolu lan la? Ma ne ko sëriñ kurus yusru la. Mu ne bàyyi ne waaw yusru day képp ku ko xam di ko wirdoo doo ñàkk xaalis. Waaw, ndax da nga dégg ñu bëri naan la aleykum bil yusri fa innahu yasaaru nangam nangam. Ah, Sëñ Ahmad Sukayri da bind na ci kurus yusru qasida, def ci qasida wax ci ñeneeli kurus yusru. Waaye bu bàyyi ñëwee fii ne kurus yusru képp ko xam ne xam nga ko di ko wirdoo doo ñàkk xaalis. Buñ ñëwee itam dinañ wax ne la kurus yi kukk amoon na original bi moom itam góor gu baax gu ma waxoon ci àll, dégg nga, Soudan, ne ma kukku moom képp koo xam ne xam nga ko, boo amee original bi, bu fekkee ne mu ngi ci sa loxo, dégg nga, nga koy wirdoo, lu ñuy jëm ci feebari sidit, maanaam ay paralysé, yooyu yëpp du la gaar incha allah. Kooku amoon na benn góor gu ma waxoon loolu, dégg nga, ne ma woon kurus kukk képp koo xam ne xam nga original kukk bi, original bi nag mooy problème bi, waaye mu ne ma ku am ko original kukk, dégg nga, ba pare nag mu nekk ci sa loxo tout le temps, nga koy mu nekk sa kurus gi ngay wirdoo, lépp lu jëm ci feebari sidit loolu du la gaar, maanaam ay paralysé frise loolu du la gaar. Loolu benn kilifa ci kilifa tariqa bi, dégg nga, mosoon na ma wax loolu moom itam. Kon lii mooy li ñu ne woon nañ ñëw maye ko ak joxe ko ci li nga xam ne moom mooy li xam ak li nga xam ne ci 1973 nañ ñëw, li nga xam ne jot nañ xam nañ waxtaan nañ ko suñu wayjur yi ak li nga xam ne suñu wayjur yi wax nañu ko ci xisa Cheikh Ibrahim ak ci li ci xew ci, dégg nga, xat mi mooy 1973, dégg nga, ñu ne nañu ñëw waxtaanee ko mbokk yi, dégg nga, min baabi zakkir inna zikraa tanfa'ul mu'minin. Waaye nag léeg-léeg da nga dégg ñu bëri ñoom, dégg nga, heure bu nekk ñu jóg, waaw, dañuy ñëw fekk dafa am jamono jeeg ku ñëw fee ne ma man daal dafa am benn waay boo xam ne dafay def ay waxtaan di wax ay baay wax yu ŋañ ñi, di ŋaññi baay, di wax ay baay wax, di wax ci baay wax yu ñaaw ak ci, dégg nga, wax ju ñaaw, di saaga, dégg nga, di saaga baay ak njabootam geeg, saaga baay ak taalibe rek, saaga baay ak nanga naan. Ma ne ko waaw, loolu léegi nag? Mu ne ma dégg dama bëggoon daal Ko moom ñooy suma sëriñ, ma bëggoon nga jox ma ndigal pour ma tontu ko. Ma ne ko baleen tontante yi, baleen tontante yi, tontu yi amul benn njëriñ, dégg nga? Ma ne leen baleen tontante yi, dégg nga, dégg nga, baleen tontante. Waaw, la Ibn Arabi Xaatimi waxoon rek lay wax, dégg nga? Dégg nga, wala Ibn Arabi Xaatimi waxoon rek, wal mawidullah, ba sa penc danañu xam, dégg nga, sa ya'lamu alladina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Tontante yi jaru ko. Ñaare ba bu ngeen fi nekkee di tontante, ma ne ko da ngeen di may, da ngeen di may bës sax, dégg nga, da ngeen di may bës. La waaja waxoon benn waay boo xam ne ñaari mag ak, dégg nga, mag ak rakk lañu woon, ñu nekkoon ci benn dëkk. Rakk ja heure bu nekk ma ngay bind benn téere, xat mu jot mu bind benn téere, xat mu bu mu bindee téere rek mag ja dana dox ci téere ba, dana dox ca biir dëkk bi, siiwal ne rakk ja def na nangam, def na njaaxum, def na njaaxum, def na njaaxum. Mag ja daal nekk lu dul mag ju torox ñoo xam ne dara la xamul. Waaw, ab samba boy bu bon, dégg nga, nekkul ci dara lu dul mbon. Léegi nag rakk ja moom nekk di borom xam-xam, di ko xam ne heure bu nekk ma ngay def isra maktaba islamiyya, ma ngay bind ay téere, ma ngay jàngale, ma ngay nekk. Waaye heure bu bindee téere, bu téere ba génne rek, mag ja dem rek siiwal ci dëkk bi ne, dégg nga, rakk ja def na nangam. Léegi nag moom benn bés ku ñëw ca rakk ji ne ko: "Waaw, yow diw," mu ne ko, "Yow sa mag ji, damaa bëggoon nga tontu sa mag ji. Heure bu nekk boo bindee téere dana wax ci yow wax ju ñaaw, dana la fi sosal, yow doo ko tontu." Rakk ji ne leen: "Suma téere yi comme moo ko naqadi ak wax ak li may bind ci téere di ko taalif ci téere ci xam-xam moo ko naqadi, heure bu ma bindee téere mu sosal ma, man bu ma baaxee mbind mi dem di tontonteeg moom, kon dootoo xamati jot, dootu mu ne leen dootuma xamati jot pour lu dul rek di tontonteeg moom, te su boobaa dootuma fi bindati dara lu jëriñ ummatu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon mu ne leen baleen ko muy wax, man may bind. Man mu ne leen bu ma naree toog fii naan damay tontonteeg moom, su boobaa man damay, moom loolu la bëgg, dafa bëgg ma ñëw di tontonteeg moom, di teesanteeg moom, te bu ma teesanteeg moom, la ma doon bind ak la nga xam ne moom laa doon wax ak li ma doon jëriñ umma bi dootul amati ci suma xam-xam bi. Léegi nag ndax dootuma concentré wu ci suma li ma doon def, damay mujj obligé dellu di xastanteeg moom, di tontanteeg moom ak di weddi yi may wax. Su boobaa mu ne leen li may bind dootuma ko defati, te moom li mu bëgg mooy naa arrêté li may bind, man nag duma ko arrêté. Mu ne leen kon ba leen ko mu wax. Loolu mooy li arab yi di wax, dégg nga, alqaafilatu tasir wal kilaabu tanbah. Ay tere baa ngi dox, ba leen xaj yi mbaw, lu mu wàññeeti. Ñaareel ba, garab gu meññ, bàyyi dafa meññ. Bàyyi du doomi Maalaaji kese, du sénégalais kese. Soo demee ci àddina bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu am na ay site internet yoo xam ne dañu ubbi ay site di saaga Yonent bi, am na ay site yoo xam ne dañoo ubbi di saaga Cheikh, am na ay site yoo xam ne sax dañ ko ubbi spécial, dégg nga, di saaga Yàlla. Kon lu waral loolu mooy kii moom mooy garab gi meññ. Garab gu meññ fokk ñu sànni la. Garabi kaasiya yi bëri ba bëgg a dee, kenn du leen romb di leen sànni, ndax amuñ benn njëriñ, benn njëriñ lañ xamal nit ñi. Doo ca fekk meññ, doo ca fekk dara. Kon dégg nga, kon garab gi nga xam ne garabi mango gi, garabi papaye bi ba garabi banaane yee la ñuy sànni ndax ñoo meññi. Kon garab ya ñuy sànni mooy ya meññ, waaye ku meññ wu tekki woo dara, kenn du la sànni dara. Am na ñoo xam ne ci mbindeef yi ñu ngi fi, ay mbindeef yoo xam ne xamuñu dara, nekkuñ ci tus, tekkiwuñ, tekki haaniwuñ, dégg nga, ci ay jeune wala ci ay ndaw wala ci ay mag wala ci ay màggat wala ci luñ mën a doon, seen dund gi lépp dund nañ ko ci njaaxum rek lañ nekk, kenn du leen wax dara, kenn du leen def dara, ndax tax mooy dañoo tekki wu tus, dégg nga. Kon Cheikh Ibrahim buñ ko sànnee ay kàddu ci internet bi wala ñu sànni ko ko, ñu wax ko ko, dafa meññ, dafa meññ, ndax moo defal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diine ji lu kenn deful, moo defal tariqa bi Cheikh lu kenn deful. Waaw, ay doomi baayam ak yu lu doomi baayam ak ay moromi sëriñam ñu fii ci Sénégal fees fi dell, dégg nga. Kenn ci ñoom sa fa ku ci nekk rek nga nekk kenn xamul la, say mbokk sax xamuñ la, waxuma la keneen. Kon bu ñu toogee ci internet bi di adressé sànni baay ay kàddu yu ñagas, kooku du dara lu dul garab gii moo meññ, dégg nga, garab gii moo meññ. Te kullu zi ni'matin mahsuud nag, dégg nga ci waxoon, bu la Yàlla xéewalee foog mu boole nag ay kàccoor. Waaw, Yàlla foog mu boole nag ay kàccoor, ay bon ñu bon ñu nekk di wax di kii. Waaye nag kàccoor yi lu ñu bëri bëri ak lu ñu mbëru mbëru mbëru, Moussa moo fi nekkoon ak Firawna. Waaw, waaye Firawna mu daan Moussa masta xam. Ndax Firawna mu daan Moussa moom masta xam te du xam mukk. Kon itam xeex gi ak wax ji ak yu ñaaw yi nay ba ilaa yawmal qiyaamati. Bàyyi ña ko doon xeex, état Sénégal, état yi ñoo ko doon xeex, Senghor moo ko doon xeex. Wax naa la ne la mi ngi nii di piéger oto bi pour daane ko, te mënulu ko dara. Te président de la République, pexe yëpp a ngi ci moom, soldat yeeg yëpp a ngi ci loxoom. Biir réew mi, bitim réew nag, ñëpp a ko doon xeex, état yi ñoo ko doon xeex, mënuluñ ko tus, waxuma la ak yéen ñi nga xam ne tekkiwu leen dara, du ngeen tus. Kon alhamdulilah, ñu gën ñem fii ba beneen yoon, ñu ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla nangul.
Waaw, yoon ak Cheikh Ibrahim gii mooy yoon ak l'islam xaqan, mooy yoon ak yonent bi, mooy yoon ak Cheikh Tijaani. Ku Yàlla xéewalal may ba nga bokk ca, booy boo nga xam ne nag Yàlla desewut ak yow daal. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.